Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid bara'i. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci sangub sang yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, waaye di sant bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridine. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadul Muntaxa Mbakke, sunu borom yàggal ko fi lool te mànd koog wér. Ni ko noonu di ko ñaanal bu baax a baax Sëriñ Amdi Xadi Fall, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal sunu wasila Sëriñ Abdul Karim Mbakke borom Makarimal Axlaax, sunu borom yàggal ko fi mu ànd koog wér. Di ko ñaanal mboolem njaboot Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp ak mboolem xalifa généraux yi kuy sol sa dàll te lislaam tax laa jóg rek, yal na Yàlla defal leen seenu bëgg ci barke Cheikhul Xadim. Ñoo ngi ñaanal bu baax ñi nga xam ne ñoo jiitu barzaq ñëpp, yal na Yàlla yeesal yërmande ci ñoom. Niki noonu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci hôpital ya, yal na Yàlla wéral leen. Waaye di ñaanal bu baax ñi nga xam ne it ñoom la caabi féete gannaaw, yal na Yàlla génne leen fa nu nekk ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Mbàkke yu Fay mi nga xam ne mooy borom daara ji, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Noonu lañ ko siyaare bu baax a baax Sëriñ Abdoulahi Diop ndongol ndongo yi sunu jëwriñ, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Alaaji Fay moom it, di ko ñaanal sunu borom defal ko bëggam ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi siyaare mboolem waa Océan FM 98.7 gépp, waaye di beral siyaar nag waa Xidmatu Cheikhul Xadim, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Waaye di siyaar mboolem auditeur ak auditrice fu ci waay mën a nekk rek, ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay, di ñaan sama borom defal la tawféex ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Di am mbégte lool ci soxna Ndeye Maguette Fall mi nga xam ne moo wàcce kàddoom jox nu. Ñoo ngi koy ñaanal bërki démb fii laa leen wax ci talaata ji ni leen yaa Daba Fall nañ ko ñaanal, ndax nag wi ma gis mu dàq ko jëmee ko kër Cheikh Mouhamadou Fadilou Fall, ànd kook njabootam, mooy wane ni ñoom ay Baay Fall tigi leen. Kon sunu yaay Daba Fall Ndeye Maguette, bërki démb rek laa koy wax ci talaata ji, di ko ñaanal, ndax sunu yaay jooju bu defee ndam, ñun ñii ñoo am ndam. Yàlla na ko gën a mën te yàgg fekkee njaboot gi di ko jëf. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, ndax boo amee yaay ju baax muy sax ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall, di ci xiirtal njabootam, kooku war nañ koo ñaanal. Kon ñoo ngi sàkku ñëpp ñu ñaanal lañ sunu yaay Daba Fall ci jëf ju rëy jii nga xam ni moom la jëf ci weeru koor, yóbbu ko kër Cheikh Modou Fallou Fall. Waaw, ànd koog njabootu Baye Aliou Fall. Waaw, Baye njabootu Baye Aliou Fall nga xam ni ñoom Cheikh Ibra la ñuy waajee, moom la ñuy wàllee. Waaw, ñoom kër Sëñ Modou Aminta rek. Barki démb nag wi ku gis nag wi di nga xam ni Baye Aliou Fall maanaam wàcc na fi njaboot goo xam ni la mu jëmbatoon ci ñoom sunu borom jebbil na ko. La mu jëmbatoon ci ñoom nag mooy Baye Fall rek, doonuk taalibe di jëf ci kër Cheikh Ibra. Kon ñoo ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam. Waaye nag sama yaayu bopp ji nga xam ni moo may teral ne moom sama xarita. Waaw, yaay Daba moom sama xarita, moom maa ngi koy ñaanal Yàlla yokk fanam, defal ko jàmm ba lépp lu yéene, lu mu yéene njaboot gi ak lu njaboot gi yéene ci moom, sunu borom defal ko ko barke Cheikh Ibra. Jërëjëf. Bu ko defee ñoo ngi ànd ak tey Serigne Modou Gueye Saliou Sow, sama taalibe bi nga xam ni tey nag bu ngeen gisee weer yi nga xam ne moom laa sëñsee, Yàlla dogal na moo ma ko jox, waaye moom ab joxam moom à tout moment mën na ma ne alma fan yee damaa jox jékki-jékki ni ma alma weer yi. Waaw, moo tax ab joxam moom jarta sax di ndamoo bu baax a baax, dama koy ndamoo légèrement rek. Moom daal moom jox weer yi, maa nga xaar nag fi ne nii à tout moment moom bu ngeen gisul ma takk ko rek, jàpp leen ni mooma ko abbaat. Maa ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax Serigne Lamp Samb Baye Bouchra, moom it agsi na ak mbaxane mu tubarkal la. Baye Lamp tey moom da nga noo indil xéewal goo xam ni tubarkal la. Ñoo ngi ñaan Yàlla defal la jàmm. Sëñ Modou.
Waaw.
Noo def?
Xanaa sant Sëñ Tuubaa rek ak nekk ci koor.
Sëñ bi Xanaa conteneur weer nga am, ay conteneur weer nga am xanaa.
Tey moom damaa woor moom.
Sa digg ak Yàlla.
Ah, luy loolu.
Ah, borom caakri ji li ma wax nii sànq bi may yëg mbuus mi ma jox ni ma yóbbaaleel ma ko sama waaj, nee na moom lay añee.
Tey moom damaa woor moom.
Sa koorub tey gii de.
Te weer yi man.
Wóor. Ah, borom caakri di jox na ma mbuus ni ma yóbbaaleel ma ko sama waaj, nee ko Añ bi bariwul sax waaye mu barkeeloo ko.
Borom càkkri ci xam naa gëj na maa gis moom, ndax xanaa boo ko dalee daw yàgg na.
Ah, kooku day.
Gëj na maa gis ndax xanaa dama koy làqartu rek.
Lu tax nga koy làqatu?
Ah déet, damay bañ sama koor gi yàqu daal.
Ah.
Waaw.
Ah, tey de yóbbante na la am mbuus, mooy mbuus moom ma la jox bu bula bi.
Ba nga delloo ko ko rek kon.
Jarta delloo. Nuyool.
Bu fekkee moo ko fenn moom, boo nga jéem ko wër ba gis ko delloo ko.
Jaru ko de.
Auzu billahi, bismillah, inna waliyallah. Wa ma tawfiqi illa billah. Wa salla wa sallama ala rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa ala alihi wa sahabatihi wa mawala. Waccal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokk ñu ngi leen nuyu ngir jëmmi Yàlla akub yonenteem alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ngir jëmmi Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba, di ñaanal Seex Mamadu Muntaxa. Sunu borom dolle ko yàggal te dolle ko wéral ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin waay.
Ñu ngi am mbégte bu baax dellusiwaat ci jataay bi. Di ñaanal Seex Mamadu Muntaxa, sunu borom yàggal ko, Alaaji Mbàkke yu fay jëwrin.
Amiin.
Sunu borom dolle ko dimbule.
Amiin.
Sëriñ Abdoulaye Diop jëwrin ndongol ndongo, sunu borom dolle yombal liggéey bi ci ay loxoom. Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu mboolem waa xidmat Seexul Xadim gépp. Waa rawatina ak waa rajo bi, mboolem personne bi nga xamante ne ñu ngi xëy si ci rajo bi di jàpp ci liggéey bi. Sama waajur bu baax yi maa ngi koy nuyu.
Ndeye Maguette.
Waaw, moom sama waajur la moom, moom du sama yaay sax, sama waajur la. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax te di ko siyaar.
Am na loo narate de moom.
Jàmm, jàmm rek.
Ah, jàmm la.
Waaw, jàmm rek moom.
Comme jàmm nga nar de moom.
Waaw, jàmm moom, jàmm laa nar ci moom.
Souleymane mi du ngeen ma atteeg moom. Souleymane, bul ruubee waxtaan wi.
Déet, wax na dëgg déet, Souleymane wax na dëgg.
Waaw, moom daa am lu nu waxtaanee loo
Wax na dëgg, wax na dëgg. Souleymane moom laa faral, xaw ma lu muy waa jox waaye wax na dëgg. Na la ko jox, mooy dëgg sax.
Waaw, dinaa ko jox.
Déet, loolu koy dëgg la, Souleymane mi li wax sax mooy dëgg.
Àggale, dinaa ko jox.
Déet, jox ko ba noppi màggale.
Sëñ bi, àggaleel waxtaan
Boo ko joxul moom nii laay jariñu bi moom.
Dégg nga li mu wax?
Ah.
Nee na baa mu tëj micro bi.
Waaw, wax na dëgg de.
Xam nga moom à distance la koy tëj.
Wax na dëgg, mën na ko fam nekk.
Yor na Caay-caay goo xam ne de.
Borom doole la, ana anam dem na.
Waaw, dem na.
Bu ko jox dara. Waaw, ñi ngi sant, ñi ngi sant bu baax, di am mbégte di nuyu ak di siyaare waa xidmat Seexul Xaddim. Yow gone gi, maa ngi lay nuyu tey moom doo ma wax dara moom.
Gone ga?
Yow tout tànk bi xanaa.
Ah waaw, baax na.
Ah, daa bëgg a génn ci tout tànk léegi.
Am man kay bi nga wax sax dama jàpp ne keneen.
Damay bàyyi ba nga wéeru ne la mën na ko weer dem ak moom.
Waaw, ma ngoog, moo tax la ma wax ca tàmbali nee naa à tout moment mën nga ko nangu.
Lu ma la wax ba nga ne waaw rek.
Ah déet, ay weer rek du tax ma naan waaw nag, trop di waaw fu di waaw fu ba jëm.
Sa bu ma la waxee nga ne waaw. Tey daanaka mënuma continuer indi rek loolu waaj naa maa Moustapha, maa jàpp maa Moustapha, ah neel Moustapha.
Yàgg mu ne ko def del joxe rek Moustapha, Moustapha, Moustapha.
Foofu nag lay mujjee ak yow ci Moustapha juru dakk jooju.
Mbaa du waaw ñu dul dakk ji kon.
Foofu lay mujjee ak yow nag. Ñu ngi lay nuyu baax te di la siyaare, di am mbégte jàkkaarloo yow ci émission bi.
Jërëjëf.
Di nuyu sëñ Lamp Samb moom Baye Boussra Samb. Maa ngi koy nuyu baax tey moom, mbaxanaam baax na moom, macha Allah, moom mbaxanaam ak kaalaam ak weeram moom ak turki njëriñ moom sëñ Dara des ci gannaaw moom.
Moom Lamp day murit moom. Day murit bu mag.
Man kay damaa yaakaar ne sëñ bi da xanaa daa am yóbbante bu jógee Touba ñëw ci moom. Man kay dama ko doon dégg Touba démb, démb moom dégg naa, dégg naa.
Doomu Touba de, maa ngi fi de.
Démb de dégg naa la Touba. Seex de bu ko wax fi naan lamp son si jënd ñaari kaas, ñaari kaas yu bees rek lamp topp ko. Dem.
Cheikh Baye Laat la, Baye Laat la ñu wax de. Cheikh Ndiaye Darou Salaam moo ni Baye Laat moom soxna si daa jënd ñaari palaat ak ñeenti kaas yu baax rek.
Mu jàppal ko yóbbu ko kër ga.
Waaw, wala dëgg de.
Laat ma màgg rek. Waaw, waaye ñi ngi am mbégte bu baax di ko siyaar, di siyaar sëñ Lamp. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar, di am mbégte jàkkaarloo yow ci jataay bi.
Ndeysaan.
Sëñ Abdoulaye Diop Xabbaan, sëñ Cheikh Sey Assirou, imam Moustapha Cissé, Alaaji Maxtaar Ngom moom mi demoon yaman xawma màkk, ñu ngi koy nuyu baax te di ko siyaar. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Modou, sëñ Lamp.
Waa kay.
Ñoo ngi lay siyaare.
Aouzu billahi, bismillahi, inna waliyallahu wa sayyidi Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdil hamid wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al bijaahihi xaqli waahiyan za fahmin jadid. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali yaa rajaay kuni.
Ndeysaan.
Barke Borom Tuubaa.
Xakk sa.
Sëñ Seex Sekk ñàkk sikk.
Mbakke.
Maa ngi lay siyaare bu baax, di la ndokkeel, di la fay nuyoo.
Maa ngi lay delloo siyaare bu baax, ma ne di la ndokkeel.
Ñaan Yàlla ci barkeb Sëñ Tuubaa mu nangu sa ñaan ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha.
Min min Mbakke.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko.
Amin.
Ba yéenam yépp ak naalam yépp mu amee ko ni mu ko bëggee.
Amin.
Te ñu ànd kook moom.
Amin.
Noonu la ñuy siyaare bu baax tey ñaanal sëñ Amdi Xadi Fall Ibnu Cheikh Chérif Assane. Ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina. Sama turandoo.
Ndeysaan.
Yàlla moom it yàggal fi sëñ Amdi lool.
Amin, barki sëñ Xibna.
Ba naalam yépp mu def ko. Ba def yeneen te ñu ànd kook moom. Ñu ngi ñaanal bu baax mboolem kilifa diine yi. Mboolem xalifa général yi. Di ñaanal waa réew mi jàmm.
Amin.
Ak réew mi.
Amin, ndeysaan.
Maa ngi siyaare bu baax jëwriñu sëñ Tuubaa ji féete fii ci Ndakaaru di sunu wayjur. Sunu kilifa. Sëriñ Alxaaji Mbàkke yi fay. Ñaan Yàlla mu dëgëral ko.
Amin.
Ba moom it lépp lu mu yéenee defal sëñ Tuubaa rek mu defee ko sagoom, defee ko nam ko bëggee.
Amin, barki sëñ Tuubaa.
Di siyaare bu baax sëñ Ablaye Diop ndongol ndongo yi, suñu directeur général. Di ko ñaanal jàmm. Sëñ Ablaye nag gëj nañ koo gis, waaye tey moom gisee nañu.
Ah, gise ngeen.
Tey gis naa ko, waa. Nag moom xaw Ah.
Oui wa. Cheikh Ndiaye Daaru Salaam de nee na daa am kaamil yu muy jàng ci koor gi.
Waaw, kon loolu la, xam naa looloo ko téye woon.
Waaye kaamil yooyu.
Tey
Ah, nga ni.
Gis nga ku baax la moom. Boo gisee gis nga ku baax.
Saa moom lu xew.
Gis nga borom xaftaan bi, ah, moo ma jaaxal. Li xew
Gis nga ku baax de, gis nga ku baax de, wax dëgg Yàlla.
Waaw góor, noonu day baax.
Ah, sëñ Ablaye boo gisee gis ku baax.
Kon nag gis naa ko baax.
Tubarkalla.
Maa ngi lay nuyu sëñ Cheikh Seck.
Jërëjëf, maa ngi lay fay.
Di nuyu waa Xidmatu Seex Xadim yëpp.
Ndeysaan.
Ni ko sëñ Modou Gueye waxee rek.
Démb de jëw lañ la fi jàppoon ne yaa nga Touba. Man nag nee naa leen làmp moom bu mosaan di dem sax dana ma wax ni ma maa ngi dem, moo tax man gëw ma woon di dem moom.
Déedéet, dama guma Touba sax, waaye nag
gaa yi fi ne niñ lay tuumaale daal métti na ma lool.
Ah, gars yi man ci laa bokk.
Yaay pay nga.
Ah, gars yi de moom xam nga rek ñoom dañoo jàpp ne.
Man xam naa moom.
Waaye maa ngi woon ci tunnel yi rek.
Tunnel yi.
Waaw.
Waaw góor.
Jotagu ma woon a dem Touba nag. Waaye comme gars yi tudd nañ ko, booba ma jëfe seen ndigal.
Ah déet, ëpp naa def di, ëpp naa def.
Comme tudd nañ ko ci.
Bés ba waaxoo dem dinaa la jël si andi moom.
Yooyu mbaa dañoo jëndi kaas yu bees.
Ah waaw.
Ah yii kaas yu bees.
Waaw, moom kay faaw moom dem rek balaa kii daal.
Kaas ak palaat yu bees moom. Mënoo palaat ak kaas yu bees moom daa mel ne amut lu mu mënut.
Amul, am na wallaay lu mënut amul.
Abdoulaye démb laa koy reer rek.
Bàyyi laat moom fexe na ba dem bu gaaw rek.
Tubaarkalla.
Maa ngi nuyu baax sama wayjur di ko siyaare.
Macha Allah.
Alxaaji Busra Sàmm, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te Ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amin, amin, ndeysaan, amin. Amin, ndeysaan.
Maa ngi lay bëggee di la bànneexu.
Jërëjëf, fii la pee.
Maa ngi siyaare auditeurs yëpp nag ak auditrices yi. Sëñ Modou Guèye, sëñ Saliou Sow, maa ngi koy nuyu di ko siyaare.
Jërëjëf, faral loo koy.
Sunu xarit, sunu soppe.
Jërëjëf.
Xam naa moom ba koor gi jëkkee ak léegi maa ngi koy soog a seen ci rajo bi moom.
Waaw, moom koy.
Dama am lu may defal Yàlla moo tax.
Cheikh Ndiaye Daaru Salaam nee na ñu foto ko foto bu mag wékk ko fii ci studio bi.
Yaakaar naa ko ndax namoon nañu ko lool.
Waaw,
ñu ñëwee di ko xoolee.
Sëñ Ndiaye ñu foto ko foto.
Photo bu mag wékk ko fii. Tubarkalla. Soxna Ndeye Ndiaye, soxna Ndeye Ndiaye mi ngi leen di nuyu bu baax. Soxna Joséphine. Waaw, moom it mi ngi leen di nuyu bu baax a baax. Bu ko defee Ñu daal di tàmbali waxtaan wi rek.
Ñu ngi koy delloo nuyoo.
Tey moom ñoo ngi bëgg a waxtaane koo xam ni góor Yàlla la. Di koo xam ni mënee su la tudd yoonu murit te tuddoo ko. Di koo xam ni it ba mu dalee liggéeyal Serigne Touba gisu ko moom. Moom liggéeyal na Serigne bi te gisu ko. Bu ma nee liggéeyal na Serigne bi te gisu ko nag, mooy njort naa ne tuddee na Serigne beeg Soxna Jaara ay njaboot te fekk seen bët yi ñeent gut ci saayir. Mu doon koo xam ni it yàgg naa waxtaanee Sëñ Touba. Te boobu it seen man maa ngi jëm ca waa daan de, maa ngi jéggulu de. Man defe ne nii moom daa mel ni koor gi jàpp na ma nag.
Waaye jërul wax yow koy.
Waaw, koor gi jàpp na ma lool.
Sëñ bi daa.
Waaye kii nuy waxtaane, xam nga fi ne waa daan ji laa bëggoon a soññee, moo tax 20 fan gi la. Suñ jéeri waa daan war nañ ko waxtaane.
Waaw, dana ko waxtaane ma xool. Àllarba incha Allah.
Incha Allah.
Waaye daa mel ni ma àllarba mooy màggal gi, bu fekk àllarba mooy màggal gi.
Waaw.
Talaata dana ko waxtaane incha Allah bu soobee.
Talaata mooy màggal gi sax, mooy 20 fan yi.
Ah, mooy kon suñu màggal gi dana ko waxtaane Waaw.
waaye mënees na ko waxtaane àllarba it. Incha Allah.
Baax na incha Allah.
Waaw, bu ko defee sëñ Aliou Diouf Lambaye laa bëgg a wax. Doon koo xam ni wax dëgg Yàlla day kenn ci yoonu murit, ndax boo déggee ni nga xam ni moom lañ daan waxtaanee, nga xam ni daan nañ ko boole ci way yu baree baree bare ci pas-pasam ak ci dëggoom ak ci koo xam ni ba mu gëmee sëñ Touba ak fit wu mu àndal ci bëgg sëñ Touba, ñëpp xam nañ ko. Moo tax tey moom lañ bëgg a waxtaane, muy sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Maa ngi jéggul nag li ma njëkk a wax ci sànq, waaye benn la rek ndax.
De wax nga dëgg sax, moom liggéey na sëñ Touba ca gisagu, moom sëñ Aliou Diouf Lambaye mi.
Ma nga noonu kon.
Waaw, liggéeyal na sëñ Touba ca gisagu.
Nga ma nga noonu kon.
Waaw, yooyu dana ci ñëw incha Allah.
Waaw, ginnaaw liggéeyal na ko te gisu ko kon ay ca danga ci ñëw, bismillah kon.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikh, ci ni nga ko waxee. Baaxoo di waxtaane jàmbaare àndoon ak sëñ Touba. Mooy mag ñi nga xam ni dañoo wanoon gannaaw ndomb ak tànk, wanoon gannaaw ak pal, wanoon gannaaw dooley saahir, wanoon gannaaw adduna ak li ci biiram. Dal di ñëw Cheikhul Khadim Cheikh Amadou Bamba.
Dëgg la.
Sëñ Aliou Diouf Lambaye mi kenn la ci ñoom. Di ko xamante ni ñëpp a ko xam ci yoonu murit moom sëñ Aliou Diouf Lambaye aw turam, sëñ Babacar Ndiaye Jargaan aw turam, sëñ Mor Mané Mbaye. Mën naa ne yoonu murit wi ñëpp leen xam.
Ndeysaan.
Ñett ñooñu moom foo leen tudd ñëpp xam leen ci yoonu murit wi, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mor Mané Mbaye, sëñ Babacar Ndiaye Jargaan.
Ma ngoog, ma ngoog.
Ca ba ñuy nekk seen kër baay, amaana ñi leen xamoon bëriwul.
Dëgg la.
Li waral xame gi mooy ñëw ci sëñ Touba.
Dëgg la.
Ak seenu taalibe gu dëggu. Ak tay la seen bakkan ngir lislaam.
Ndeysaan.
Jëmm jooju la ñuy bëgg a waxtaane.
Tubarkalla.
Mu bokkoon ci néeg yoo xamante ni démb ak bërki démb daanañu falu buur, kem ne ci Cheikh Ibrahima Fall bokki. Mu néeg yoo xamante ne daanañ falu démb.
Waaw.
Sëñ Aliou Diouf Lambaye, woo juróomu góor mooy ku ñuy wax Birima Joor Diouf.
Birima Joor Diouf.
Waaw, Birima mooy woy juróom wu góor. Woy juróom wu jigéen di soxna Kumba Naar Njaay. Waaye na nga yëg nag moom aw turam dëgg dëgg moom sëñ Aliou Diouf Lambaye Ali la tuddoon, Ali Diouf.
Ali.
Waaw, Ali Diouf. Woy juróom yi Sëñ Tuubaa daa soppi aw turam.
Kon xanaa turu cedd la woon rek daanaka.
Waaw, ci ñoom waaw.
Macha Allah.
Turu cedd la woon ndax li waral ñu tudd ko Ali it xissa la boo xamante ne xëy na danañ ci ñëw.
Incha Allah.
Sëñ Tuubaa moo soppi aw turam tudd ko Aliyun Diouf, muy Seydina Aliyu la ko Sëñ Tuubaa tudd.
Ndeysaan.
Moo soppi turu woy juróom wu góor tudde ko Ibrahim, moo soppi woy juróom wu jigéen tudde ko soxna Aysatu Njaay. Nga xamante ne moom bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa daal sensé aw turam, sensé turu woy juróom wu góor, sensé turu woy juróom wu jigéen.
Dëkkal li yow.
Ngir gaa yu baax yi xam le leen taway leen, dana waral seeni saxaaba roy leen.
Dëgg la.
Loolu mooy jubluwaay waxtaan wi. Ngir gaa yu baax yi xam le leen taway leen, dana waral seeni saxaaba roy leen.
Ndeysaan.
Bu dul ko nag ñiy bind, ngir yi raaf na, waaye bu dul ko nag ñiy tare xam-xam daay na.
Dëgg la.
Bu dul ko nag ñay yeete gaa yi yandoor dootuñu yeewu abadan ba xëyi buur. Ku taarixal wàllu yu mbaate xaalim, mbaa waaju baax ñu fay la dir gi dundam. Mel nga ni dundal nga ko dëxëran abada. Seex Mbàkke Buso ma ko wax Muhammada. Birima Joor Juuf.
Waaw.
Ku ñu wax Sàmba Xoyaan moo ko meññ. Sàmba Xoyaan, ku ñuy wax Jaraaf Mbiisaan moo ko meññ. Boo xoolee seen tur yi rek, dangay xam ne démb ak bërki démb am na fu ñu bokkoon.
Dëgg la.
Sàmba Xoyaan mi, ku ñuy wax Jaraaf Mbiisaan moo ko meññ. Jaraaf Mbiisaan, ku ñuy wax Maa Yongar moo ko meññ. Nga xam ne ay baayam dan daan askanoo jëm ci buur ya nga xamante ne dan daan atteew foofu ca foofee ca Làmbaay, maanaam danoo takkoon ak ndomb ca Làmbaay. Ñu di leen wax fara Làmbaay, ñi ñun tuddoon fara Làmbaay. Ay baayam ak i maamam Sëñ Aliou Diouf Làmbaay ci lan bokkoon.
Ndeysaan.
Xam nga Cheikh Ibrahima Fall, ay baayam ak i maamam ci ñi daan falu Kajoor, ci la ay baayam ak i maamam bokk.
Ndeysaan.
Sëñ Aliou Diouf Làmbaay nag ña féete woon Làmbaay ñu di leen wax fara Làmbaay, nga xam ne ak ndomba la woon goo xamante ne ñoom ñoo ko daan takk. Ay baayam ak i maamam yi ñoom moom Sëñ Aliou Diouf Làmbaay ci la ñu bokkoon. Woo juróom jigéen mooy soxna Kumba Naar Njaay.
Soxna Kumba Naar Njaay.
Soxna Kumba Naar Njaay nag, ku ñu wax Mboose Ndeela Njaay wala Mbuso Ndeela Njaay moo ko meññ. Birima Laat Joxu meññ ko. Birima Laat Joxu moomu, day wax ne bokk na ci buur yaa nga xamante ni yàgg nañoo fa la, buur yaa nga xamante ni ñoom moomu dëkk bu ñuy wax Mbëri.
Mbëri.
Waaw, Mbëri ci seen koñ boobu la nekk.
Waaw.
Nga xam ne kon day gis ne woy juróom wu jigéen ak càllalaam day dugg ci néegu buur, woy juróom wu góor ak càllalaam day dugg ci néegu buur. Muy pal goo xamante ne bu fekkoon pal googu da ko doy sëkk wala Sëñ Tuubaa, du tey ñu dégg ko ci cërub àdduna de.
Dëgg la.
Waaye bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa nag, daa wàcc yi yëpp, wan gannaaw yëpp.
Cey.
Woy juróom wu jigéen wi nga xamante ne mooy soxna Kumba Ndar Njaay, ko ñu wax soxna Aysatu Ndiir moo ko meññi. Bokk ci askanu Mbusa Ndiir. Mbusa Ndiir, Mbusa ab dëkk la boo xamante ne ma nga ci wetu Làmbaay.
Waaw, xam naa Moussa Ndiir.
Waaw, Mbusa Ndiir googu fala ay nijaayam dëkk moom Sëñ Aliou Diouf Làmbaay.
Ndeysaan.
Léegi kon boo gisee lii lu gàtt la ci taarif bu gàtt ci xamle kan mooy Sëñ Aliou Diouf Làmbaay. Moom mi ngi feeñee jamono ci dëkk bu ñuy wax Paul Xandang. Paul Xandang am na ñu wax loolu, am na ñu ne déedéet, mi ngi feeñee jamono fa ñuy wax Njeng, Njeng ga ca Làmbaay, ñu naan Làmbaay Njeng. Am na ñu ne fa la feeñee jamono. Ku ci nekk nag ci wax ji mu wax am na fu mu ko tegtaloo. Bu fekkee ñu ne Paul Xandang la feeñee jamono, dañuy wax ne woy juróom dafa wanoon gannaaw fal gi, wanoon gannaaw adduna jéeg la ko nuru. Xolam lislaam daal cay tabbi, mu woon gannaaw yooyu yëpp ngir dem tabbi ci lislaam.
Ndeysaan.
Dañoo xam bi mu demee ba tollu dëkk bu ñuy Xandang, ñu di ko wax Paul Xandang. Foofu la Sëñ Aliou Diouf Lambaye feeñee jamono, ndax nee naa la askan wu ñuy wax askanu Mayongar, ñoom ñoo féete woon faral Lambaye, ñoo féete woon pal gi ca kooku maami Sëñ Aliou Diouf Lambaye la.
Waaw.
Léegi nag bi mu ñëwee ba ci way juróom yi di Birima Jor Diouf.
Waaw, Birima.
Fekk pal gi nekkoon ci loxoom. Danoo nangu pal gi ci loxoom, waa Kajoor ñoo ko nangu ci loxoom. Léegi nag bi nangoo fal gi, waa Kajoor bi nangoo fal gi. Léegi nag ñu dajee waa Kajoor xeex bu méttee métti, xare bu métti, waa Kajoor gañe leen gañaay lu méttee métti. Waaye nag mu xaw leen a métti jamono boobu nag. Woo jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Xolam tàmbale naa jëng jëm ci lislaam. Léegi bi ñu leen bëggee delloo pal gi, ndombal tànk li bi ñu leen ko bëggee delloo. Ñu ñëw ci Birima Dior Diouf mii di way jur Sëñ Aliou Diouf Lambaye bëgg koo delloo, dañ leen déedéet. Lii kay set naa ci wecc, sama xol jëng na jëm ci leneen lu dul lii. Maanaam sama xol jëng na jëm ci lislaam.
Boobu maanaam ndimbale nga bëgg a ñëw ci moom.
Waaw kay.
Waaw.
Am na ñu ne boobu fekk na Sëñ Aliou Diouf Lambaye du soog a feeñ jamono, am ñu ne déedéet, boobu feeñagul jamono. Bi lislaam taayee ci ab xolam, daa dox ay jéego dem di wuti lislaam. Ci yoon wi nag la Sëñ Aliou Diouf Lambaye feeñe jamono.
Ndeysaan.
Moo tax ñenn ñi ne bi mu demee ba tollu dëkk bu ñuy wax Paul Xandang, fa la Sëñ Aliou Diouf Lambaye feeñe jamono. Am ñu ne bi mu tollee fa ñuy wax Njeng, muy Lambaye Njeng, Njeng googu ca wetu Lambaye, fa la Sëñ Aliou Diouf Lambaye feeñe jamono.
Ndeysaan.
Ci atum 1849. Lenn ci waxi borom xam-xam yi, am ñu ne 1850. Ci atum tubaab ci la Sëñ Aliou Diouf feeñ jamono. Bu fekkee ci atum gàddaay gi, mi ngi feeñ jamono 1266, am ñu ne 1267.
Ndeysaan.
Wax naa léegi ne la moom turu wa juróom mooy Birima Dior Diouf. Moom Sëñ Aliou Diouf Lambaye, ñi ngi ko tuddee benn buur wala benn cedd lañ ko tuddee boo xamante la waral ñu tudde ko. Baa xam ne Sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi mu bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen ñëpp danoo teel a wàcc, moom dong moo ci dund.
Nga ni.
Nga xam ne waajuram ku mu am rek day teel a faatu, ku mu am day teel a dem. Léegi nag Aliou Diouf mii bi mu ñëwee ci waajuram, da ko wax ne ko gan gi feeñ jamono, boo ma ko tuddee dana dund.
Est-ce que
Te bis dana ñëw ñëpp dégg aw turam. Moo waral nag mu tudd ko Aliou Diouf la ko tudde. Waaye bu fekkee Alioune Diouf moom Sëñ Tuubaa moo ko tudde moom.
Ah, Sëñ Tuubaa moo ko indil Alioune ji.
Waaw, waaye bu fekkee Aliou Diouf moom, kooku ma la wax moom moo ñëw da.
Waaw, ndax booba ceddo ay aaleeg ay bëkkëreeg ay yooyu.
Kay, yaatu woon na ci.
Waaw, da cee bari woon.
Waaw, da cee bari woon.
Waaw, ca jamono jooju, waaw.
Léegi nag Aliou Diouf mi bi mu ñëwee nan ma ko tuddee, bu ma ko tuddee de xel sat naa dund. Buñ ma ko tuddee dana dund ca dana ko dégg. Ñu doon koy tudde ko Aliou Diouf moomu.
Waaw.
Loolu mooy sababu ñu tudde ko Aliou Diouf, nga xam ne benn waay lañ ko tudde koo xamante ne am na lu mu doonoon démb. Donte am na tuuti ci xam-xamu adduna ak lu ko nuru, am na ndomb ak tànk.
Macha Allah.
Kooku lañu tudde woon sëñ Aliou Diouf Lambaye. Mu sosoo ci environnement boo xam ne sëñ Cheikh soobu ci ay caaxaan dafa yomb, rawat naa tund wu mu féete woon. Nga xam ne dana doy sëkk bi sëñ Moussa Ka jël exemple ci jamono na mu meloon. L'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca sawu jant, fépp mel na Lambaye. Nga xam ne booba boo jàngatee fépp mel na Lambaye, l'islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay ca sawu jant, fépp mel na Lambaye. Kon da ngay gis ne booba Lambaye l'islam amu fa.
Waaw.
Ndax l'islam gàddaay takk ay bagaasam dem, daal dane fépp ñuul kukk ba mel ne Lambaye. Cheikh Diouf Lambaye nag ci environnement bi la feeñee jamono. Mooy environnement boo xamante ne ay caaxaan yomb na ca, am fa yomb na ca. Waaye nag moom yooyu mësta jeexital ci moom. Mësta dox jëm ca, mësta wax jëm ca, mësta jëf jëm ca.
Ndeysaan.
Nga xam ne mësta jeexital ci jikkoom.
Waaw.
Ba mujj ñëm dëkkaloon dañ daan yéemu ci ak tut tànkam, dañ daan yéemu ci Cheikh Diouf Lambaye, dañ daan wax ne kii de suñu borom tabaaraka wa taala moo ko yaral boppam.
Est-ce que.
Waaw, dañ daan wax na kii cërub Yàlla moo nekk ci moom, ngir ni mënee daw adduna ak mbiri adduna ak nit ñi ñi doxe jëm ci adduna ak mbiri adduna. Nga xam ne ñoom dañoo mujjoon yéemu ci moom, yéemu goo xamante ndax doxin bi mu daan dox rek, nga xam ne moom dafa sosu kem na Seydina Aliou soso.
Ndeysaan.
Waaye nag jaar fi Seydina Ali ibn Abi Talib jaar ci misaal mu gàtt. Seydina Aliou boo xoolee way juróomu góor muy Abu Talib, Abu Talib moom ma nga sawara ca moom. Waaw, ca moom Seydina Aliou mi nga xamante ne mooy doomam, bokk na ñi gën a xejj ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Salaatu wasalaam.
Alaaji Malik bi mu wax ci xilaaf sax bi muy wax saxaaba xulafaa rasidin, maanaam xulafaa arbaa bokk, ku ci nekk ni nga jegee rasulullahi alayhi salaatu wasalaam. Bi egsi ba Seydina Aliou dane amma aliyun bila shakkin xaddil taxayaa bi saybatil hamdi sil ifdaali wal himami. Nga xam ne Seydina Aliou moom mën nga ne dafa ni rëkk yonente bi alayhi salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ñoom ñaar mën nga ne ay doomi bàyyi lan, seen ñaari bàyyi ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Nga xam ne Seydi Diouf Lambaye ci jeexital bi feeñ ci Seydina Aliou day mel daa feeñ ci moom.
Dëgg la.
Xam moo dégg moo tax ngay dégg ñu Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha. Mooy yooyu mës koo def, mës ta jaamu xërëm, mës ta caaxaan, mës ta fo. Mooy tout tànk bi njëkk a gëm rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moom Seydina Ali ibn Abi Talib. Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag bi mu feeñee jamono ci environnement bii ma tudd léegi, daa feeñ jamono ndir su gàtt, way juróomu góor dal di laxas ànd ak way juróomu jigéen, dal di bàyyi ko ca suufus Lambaye, dal di continuer dem Jaksaaw, bàyyi ko Bawol dem Jaksaaw ci borom xam-xam bu ñuy wax sëñ Mor Taay. Sëñ Mor Taay xaritu Alaaji Malik la. Alaaji Malik si Tiwaawan, sëñ Mor Taay nekkoon ca Jaksaaw. Léegi way juru sëñ Aliou Diouf Lambaye dafaa dem.
Ba fa demee nag ci sëñ Mortaay mii la jébbaloo. Jaayanteeg moom. Dal di yor wérdu tiijaan. Kon da ngay gis ne way juróom wu góor moom bàyyi na lam nekkoon démb ak bërki démb, dal di ñëw gane si lislaam, dugg ci lislaam.
Ndeysaan.
Sëñ Mortaay mi moo ko tuubal, jox ko wérdu tiijaan, mu nekk ci loxoy sëñ Mortaay ca Faas, ca Jaksaaw. Fa la nekk dafa liggéey, dafa jaamu Yàlla tabaaraka wa taala, dafa jaamu Yàlla tabaaraka wa taala ba ni mu wàcceb liggéey. Nga xam ne ci Jaksaaw googu la wàcceb liggéey, ñu denc ko ca suufus Jaksaaw. Nga xam ko day gis way juróom wu góor moom maa ngi ca suufus Jaksaaw ñu denc, muy Jaksaaw gi nga xamante ne Alaaji Malik moo ko sanc. Nga xam ne ca pàkk boobu la ko ak faatu dikkale moom Birima Dior Diouf.
Ndeysaan.
Waaw, mu doon kuñ yaakaar ci moom yërmande Yàlla nag, Yàlla na ko suñu borom tabaaraka wa taala dëggal.
Amiin, amiin.
Waaw, moom way juru Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ca jamono bi muy faatu fekk na Sëñ Aliou Diouf Lambaye mi ngi ci tut tànk. Boobu Sëñ Aliou Diouf Lambaye ci tut tànk la nekk. Nga xam kon léegi ñàkk na way juru góor, waaye léegi way juru jigéen la dese. Bi mu tollee ci waxtu dal jàng, ñu dal ko yóbbu ci borom xam-xam bu ñuy wax sëñ Abdou Sëy. Sëñ Abdou Sëy ci dëkk bu ñuy wax Daaru Sëy. Daaru Sëy soriwul Cees lool. Foofu la sëñ Aliou Diouf Lambaye commencé am njàng, njàngum alxuraan.
Ndeysaan.
Ba mu fa nekkee dafa jàng rek, nekk na fa ak ab xaritam bu ñuy wax sëñ Assane Gueye. Sëñ Assane Gueye ma nga dëkk dëkk bu ñuy wax Ngéy Ngay, Ngéy Ngay.
Ngay Ngay.
Waaw, nga xam ni doomam jii fi nekk, sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Assane Gueye mii la ko tudde.
Ndeysaan.
Waaw, nga xam ne ab xaritam la, ñoo bokkoon nekk ca daara ja jàng alxuraan. Waaye nag nee nañu ci 5 at ci la sëñ Aliou Diouf Lambaye mokkal alxuraan.
Oh.
Waaye ci 5 at la jàng alxuraan, mokkal ko, teel a mokkal alxuraan lool.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw bi mokkalee alxuraan, daa bàyyi ko Daaru Sëy googu, dal di ñëw fa ñuy wax Mbuubaan.
Mbuubaan.
Mbuubaan dëkkub ay nijaayam la. Fekk na fa góor gu ñuy wax sëñ Malay Njaay. Malay Njaay ak Kumba Naar Njaay ñoo bokk ndey ak baay. Kumba Naar Njaay mooy wajur sëñ Aliou Diouf Lambaye, kon sëñ Malay Njaay nijaay lay doon sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Waaw.
Bi mu jàngee ba mokkal alxuraan, dafa ñëw Mbuubaan ci dëkkub nijaayam. Ñëw ci loxoy nijaayam ji muy sëñ Malay Njaay.
Waaw.
Góor gi Malay Njaay moo ko yor ab diir, dar ko yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Mbusa Ndiir gi ma la tuddal léegi.
Waaw.
Ci maamam ju ñuy wax sëñ Buso, sëñ Buso Ndiir. Ñu di ko dàkkante la Sandëri. Ci maamam jooju la ko yóbbu. Mu nekk fa ab diir di continuer am njàngam. Ci maamam jooju la ko yóbbu, mu nekk fa ab diir. Maamam jooju nag moo ko yóbbu ci beneen borom xam-xam. Mu continuer fa am njàngum alxuraanam. Ginnaaw bi am njàngum alxuraanam noppi, mu continuer fa boog njàngum xam-xamam.
Ndeysaan.
Léegi maamam jooju da ko yóbbu fu ñuy wax Jaaxal. Jaaxal la ko yóbbu.
Waaw.
Ci borom xam-xam bu ñuy wax Mandiaye Baye.
Waaw.
Sëñ Mandiaye Baye ab jàngalekatu alxuraan la woon, di jàngalekatu xam-xam. Waaw, fa la nekkoon. Ñenn ñi di ko wax sëñ Mandiaye ma jigéen. Fa la nekkoon dafa jàng ak dafa jàngale, dafa jàng ak dafa jàngale, ndax mi ngi continuer am njàngam. Alxuraanam rafet na. Ndax jàng na alxuraan ba mokkal ko, muy ku teel a mokkal alxuraan. Ni ma la ko waxee léegi ci 5 at. Jàng alxuraan ba mokkal ko. Léegi bi mu ñëw ci loxo yi sëñ Mandiaye Baye, dafa continuer am njàngam, muy sëñ Mandiaye ma jigéen.
Waaw.
Dafa continuer am njàngam. Diir su gàtt la fa nekk nag, sëñ Mandiaye Baye moomu dal di tàmbali seetlu yu bari ci sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ndax sëñ Aliou Diouf dañuy wax sax foofu la jànge risaala. Risaalatum nu abi Seydin alxayrawaani yi. Ci sëñ Mandiaye Baye moom la ko jànge. Léegi bi mu nekkee ci daara ji nag, waa daara ji nag tàmbali du ko jox bopp. Tàmbali di ko sopp. Tàmbali dox jëm ci moom. Bu sëñ Aliou Diouf Lambaye amee yitte, waa daara ji sonn ci yitteem dox ca. Bu sëñ Aliou Diouf Lambaye amee lu mu santaan, waa daara ji sonn ca. Waaye nag sëñ Mandiaye Baye mu yor daara ji moom dafa tàmbali nag xaw a yëg ki ñaan ak doomi soxna ci digganteem ak dongaam bii di sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Ah, ndax gis na ni daal nit ñaa ngi koy jox bopp.
Waaw kay, nee na donga bi kat wax dëgg Yàlla moom mi ngi exagéré, ndax moom kat ma wax dëgg Yàlla ni ma yàgg ci daara ji man, lii mu commencé am man awma ko. Ñu ngi koy tàmbale jox bopp. Bu santaano ñu def. Sëñ Mandiaye nag ak fiiraange jàpp ko. Ci la ñëw ci sëñ Mor Mané Mbaye, nga xam ne lii mooy xalaaqa bi njëkk a dox diggante sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Mané Mbaye, nga xam ne fii la jaare.
Ah, foofu la njëkk a séq alaaka.
Waaw kay, muy ci loxoy sëñ Mandiaye Baye mi bi mu jaaxlee ci lii, daa ñëw ci sëñ Mor Mané Mbaye. Boobu sëñ Mor Mané Mbaye mi ngi dëkk bu ñuy wax Daaru Mbay.
Daaru Mbay, waaw.
Waaw, Daaru Mbay. Léegi bu ñëwee sëñ Mor Mané Mbaye nag dane ko man kat dafa am tut tànk bu ma andil boo xamante ne maamam moo ma ko andil. Mu fay continuer am njàng. Waaye moom day daa mel ne bi mu dikkee ci daara ji, barkeb daara ji ak bayre bi daa mel ne daa dox jëm ca moom. Ndax moom gis naa ne waa daara ji jox nañ ko bopp, jox nañ ko nopp.
Waaw.
Bu joxoñee ñu dox jëm ci joxoñam, bu waxee ñu dox jëm ci waxam. Waaye sëñ Mor Mané Mbaye dane ko yow kat ak ker nga, yow maanaam ker nga ca man guddi la. Xam nga ker moom bu ker moom du yàgg.
Waaw.
Ker moom bu doxee tut naaju ñëw.
Waaw.
Ca guddi moom xam nga ni aw naaj da ko gën a si. Mooy mu ne ko innaka dhillun wa ana laylatun. Mooy yow ker nga ca man guddi la. Ni nag andil ma ko. Bu dikkee bu fekkee lii nga wax nii moo nekk ci moom, mooy koo xamante ne leneen a ko tax a jóg lu dul ak dëggu. Bu dikkee lu nekkoon ci moom dana ko rikki.
Waaw, loolu la ko sëñ Aliou Diouf, loolu la ko sëñ Mor Mané Mbaye wax, mooy arsilhu ilayya. Sa uxalli minhu kullu ma kaana alayhi min al martabati hatta la yabqa alayhi shay'un. Bu dikkee danaa ko rikk ba dootul dese dara, bu fekkee ni méthode bi nga wax ci la jaar. Léegi nag bi mu ko defee nag, sëñ Aliou Diouf Lambaye dafa programmé wu dal di ñëw ci sëñ Mor Mané Mbaye, nga xam ne lii mooy njëkk a gisee sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Mané Mbaye.
Est-ce que
Te boo fekk na sëñ Aliou Diouf Lambaye mi ngi toll ci njàng. Moo tax sëñ Moussa Kana ca mooma at la fekk sëñ Mor Mané nos rooga jébbal ko mina rahmaani. Loolu sëñ Moussa Ka moo koy wax.
Ndeysaan.
Naa keroog la naa sëriñ Mbayeen Mor Mané, yowmal xiyaam naa ramu Lambaye laa ni.
Laa ni.
Waaw. Li ma la wax daal mooy yowmal xiyaam naa ramu Lambaye. Na Sayyiduna Aliyu mel ci Moustapha laa bëgg a mel ci yow ëllëg yaa man safa.
Laa ilaaha illa.
Na Sayyiduna Aliyu faw xaa lansaar laa bëgg a faw xaa waa Bawal di leen waar. Sëriñ ma Mor Mané ko tontu booba anta safihum xadan su boobaa.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Mané moo ne ko li nga bëgg am na, ëllëg yowmal xiyaam waa Lambaye gépp yaa leen ramu.
Laa ilaaha.
Te boobu fekk na defagul ay jéegu ñëw ci sëñ Touba. Nga xam ci daara sëñ Mor Mané Mbaye ji ci la sëñ Aliou Diouf Lambaye amee information ci sëñ Touba.
Dëgg la.
Turu sëñ Touba ci daara sëñ Mor Mané Mbaye la ko sëñ Aliou Diouf Lambaye dégg. Nga xam ne sëñ Mor Mané Mbaye moo ko annoncé sëñ Touba. Sëñ Mor Mané moo fa téye sëñ Aliou Diouf Lambaye di ko tërbiye, di ko tërbiye. Nga xam ne sëñ Aliou Diouf Lambaye def na ci daara sëñ Mor Mané Mbaye at mu manqué 3 weer.
Ndeysaan.
At mu manqué 3 weer def na ko fa. Bi ko sëñ Mor Mané gërëm dana ko sa barke ak seb añ fii ci àdduna moom maa ko yor, waaye seb añ ëllëg ma xiyaam moom ku ñu wax sëñ Touba moo la ko mën a jox. Waaw, loolu la ko sëñ Mor Mané Mbaye wax.
Wax na ko dëgg de moom.
Waaw, bi mu ko tërbiyee ko ba koy gërëm ba koy yewi, dane ko barakatu ko fi dunya ala simmati amma jannatu ko fa hiya fi yadi Cheikh Ahmadou Bamba.
Ay waay.
Sa barke moom fii ci àdduna moom mi ngi ci sama loos, waaye nag bu fekkee ëllëg ma xiyaam moom la lay musal ba tabal aljana, mi ngi ci loxoy sëñ Touba.
Faaw nga dem ci sëñ Tuubaa.
Waaw, booba nag sëñ Mor Mané Mbaye mi ngi koy junj sëñ Touba.
Ndeysaan.
Sëñ Mor Mané ni ko sëñ Touba moom it suñ borom jot na ma cee xamal dara. Waaw, ni ko suñ borom tabaaraka wa taala jot na maa xamal dara ci Seexul Xaddim si Amadou Bamba.
Dëgg la.
Ngir man sëriñ Mor Mané dem na Makka, dem Misra, dem Taybata, rombo Mbàkke. Ngir boobu moom Cheikh Sidi El Muxtaar mooy sëriñam te mooy sëtu Muxtaar. Booba sëñ Mor Mané Mbaye, Cheikh Sidi El Muxtaar ca gànnaar moo doonoon ab sëriñam.
Ndeysaan.
Kon day mel ni nii sëñ Moussa ko waxee, boobu sëñ Mor Mané ñëwagul sëñ Tuubaa kon.
Dëgg la.
Waaw, ngir man sëriñ Mor Mané dem naa Màkk, dem Misra, dem Taybata, rombo Mbàkke. Ngir boobu moom Cheikh Sidi El Muxtaar mooy sëriñam te mooy sëtub Muxtaar.
Ndeysaan.
Ca yooyu at la Seexu moom Mor Mané nosru ga jébbal ko, nosru ga jébbal Bamba naa ko waane. Kon dangay gis ci jamono bii nett ci la sëñ Mor Mané Mbaye ñëw ci sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xam nga yi sax nit ñi bu ndee nettali day mel ni sëñ Aliou Diouf Lambaye, sëñ Mor Mané, sëñ Babacar Ndiaye Jargaan, day mel ni ñoom ñaar ñoo bokk benn oto rek, yor ay bagage rek ñëw ci sëñ Tuubaa.
Moom kay noonu lay mel sax nag.
De waaw, ca demewul noonu nag. Waaye ñooñu moom bu ñu koy nett day mel ni ñoom dañoo jël ab kalandoo rek sëñ bi yëpp seen bagage sëñ Tuubaa.
Day mel ni ñoo demandoo daal.
Waaw, waaye
te fekk nekk sëñ Mor Mané moo jiitu.
Waaw, moo jiitu sëñ Tuubaa.
Waaw.
Léegi nga xam ne sëñ Mor Mané, sëñ Moussa may naa ko, mu naa ko dem naa Makka, dem gànnaari, gisuma sam kem, yaay doon ay muxtaar yi. Sëñ Mor Mané mooy wax sëñ Tuubaa naa ko dem naa Makka, jóge naa fa dem naa gànnaar, ruufu naa ca keppaaruk sëriñ su bari, waaye sam kem gisuma ko. Anta xalifatu rasulullahi, def naa la ngay kuntu yu tey billahi. Seex Bamba naa ko maay doon ay rasulu ci sawu jant, maay borom wusoolu.
Waaw.
Nga xam ne moom ku ne ko yow mu ne mën a moom bokkut ak koo xam naa ko yow muy xiini xaani, waaye moom boo ne ko yow rek mu ne mën a.
Waaw.
Sëñ Mor Mané Mbaye nag fii la jaar ak sëñ Aliou Diouf Lambaye, nekk ak moom di ko tërbiyee, di ko tërbiyee ba ak tërbiyam mat. Mu ne ko nag seb añ fii ci àdduna moom maa ko warlu, waaye ëllëg mal xiyaam moom kii la mën a dimbale mooy Seexul Xaddim Si Amadou Bamba.
Wallaay wallaay.
Ca du yem ci dimbale, waaye mooy dimbale ku dul yow. Ku am dimbale ëllëg mal xiyaam sëñ Tuubaa moom moo lay dimbale.
Loolu la Yàlla dogal de.
Nga xam ne nekkaat na ca daara sëñ Aliou, sëñ Mor Mané, nekkaat fa, nekkaat fa. Nga xam ne wax naa nekk na fa lu tolloog at mu manqué 3 weer.
Waaw.
Fa la nekk, dañuy wax ba jamonoy noor. Seexul Xaddim Si Amadou Bamba dal di yónni sëñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall. Yabal leen ñu bàyyi ko Daaru Salaam, ñenn ñu Tuubaa lan bàyyi ko. Ñu jëm si Tiwaawan di jënd attaaya ak suukar ak ay fooy balance, maanaam këyit di sëñ Tuubaa di bind.
Waaw.
Ngir ñu jënd ko. Waaye ñoom nag bi ñuy dem danoo romb Làmbaay.
Ah.
Bi ñu agsee Làmbaay dañuy wax danoo yem ci sëñ Aliou Diouf Làmbaay mu toog ci keppaaru garabu dëkk, yor ab téere jàng. Ñoom ñaar nag bi ñu dikkee nuyu sëñ Aliou Diouf Làmbaay, sëñ Aliou Diouf Làmbaay da leen a settantal xet gi koy bàyyi ko moom amul ci kenn ku muy xeeñ ku dul ñooñ nitu Yàlla. Gis nañ sëñ Adama Gueye mi ak Cheikh Ibrahima Fall am na xet guy dégagé bàyyi ko ci ñoom jëm si ci moom, muy xet goo xamante ne ku jógewul ci ku am ngërëmal Yàlla xet googu du la xeeñ. Ñu ne ko ñun ko dañoo bëggoon a xam yoon wu gën a gaaw ci Tiwaawan. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ne danaa leen tegtal yoon, waaye ba mu leen tegtal, tegtal bu doyu ko de.
Day leen li ma doy mooy ma ànd ak yéen wan leen ko, ndax dëkk bi àll bi wóorul.
Waaw, ngir boobu daal xet gaa tax.
Waaw.
Mënu leen a bàyyi.
Waaw, beneen bi yéene leen jàmm, ndax boobu àll bi wóorul, xam nga boobu ceddo yi ku la ëpp doole dala koy wan.
Waaw, ndeysaan.
Te Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag ñu koy nettal, dafa doonoon jëmm joo xamante ni boo koy xool da ngay tën ca kaw. Même ay jaar-jaaram boo koy jàngat, Cheikh Ibrahima Fall rek ngay dégg.
Dëgg la.
Waaw, moom Cheikh Aliou Diouf Lambaye, boo tàmbalee ca cosaan lay wax ba agsi fii, daanaka Cheikh Ibrahima Fall rek ngay dégg.
Ndeysaan.
Ndax gis nga Cheikh Ibrahima Fall, mandarga mi ko xamal Sëñ Touba, Sëñ Adama Guèye mii la gis. Mu gis fa Cheikh Adama Guèye sànni mbiram dal di ca ngoy.
Waaw.
Mu woon ko Bamba rëy mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foofu fexe. Même Cheikh Aliou Diouf Lambaye mi it, tegtal yii mu gis mi ngi ko gisee Cheikh Ibrahima Fall mi ak Sëñ Adama Guèye.
Dëgg la, dëgg la.
Sëñ Touba yónni leen Tiwaawoon ngir ñuy jënd ay këyit. Waaye bi ñu agsee ba nuyu ko, dañ leen ah, yoon wi de danaa leen ko woon, waaye danaa leen gunge ndax mu gën a gaaw.
Waaw.
Ndax xam naa ne àll bi wóoratul, te ku la ci ku la ko koo tasel bu la ëppee doole dala koy wan.
Dëgg la.
Léegi nag mu ànd ak ñoom ngir wan leen Tiwaawan ak yoon wi ca gën a gaaw. Bi ñu àndee ba àgg dëkk bu ñuy wax Kër Lay Faa Mbay.
Waaw.
Kër Lay Faa Mbay fa la ñu fanaan.
Ndeysaan.
Bin fa fanaanee ba xëy suba, la ñu continuer ba àgg si dëkk bu ñuy wax Pirum Ndëri.
Waaw.
Pirum Ndëri googu taxawoon fa, dañ faa romb jàll ak si Tiwaawan ci guddi gi. Bi ñu agsee ñu dal di xëy dallu ba asamaan set. Ba asamaan setee nag, ñu dal di jënd la leen Sëñ Tuubaa jëndloo, ñu dal di ànd ñibbisi. Bagage ya bari lool, Sëñ Aliou Diouf Lambaye di leen ko yenal. Waaye nag Sëñ Adama Gueye wóoluwul Sëñ Aliou Diouf Lambaye, Cheikh Ibrahima Fall wóolu ko.
Ah.
Ab doxandéem la.
Waaw.
Ndax ñi naan gan gi kat dooleem ji bu yenoo bagage yi dema moo fun jëm.
Waaw.
Waaye nag bu Sëñ Aliou Diouf Lambaye yenoo bagage yi, kii da koy féete fii, kii féete ko fii. Nga xam dañ koy garde dal. Waaw.
Seq ko.
Waaw, ba mu yàgg Sëñ Aliou Diouf Lambaye laaj la ne waaye yéen ana fu ngeen jóge ak ku leen yónni? Day wax ne Cheikh Ibrahima Fall moo ko tontu. Moo ne ko ki gën ci jàmm ñi moo nu yónni, ci moom la ñuy jóge.
Ay waay.
La ilaha illallah.
War a Cheikh Ibrahima Fall ku mu tegtal Sëñ Tuubaa nga xam ko, ki gën ci jàmm ñi moo nu yónni, ca fa la ñuy jóge.
Ci Cheikh
Nga xam Cheikh Aliou Diouf Lambaye moom yitteem yëpp moom daa far daam, mu ni kooku de maa ngi tàmbali fii di ko liggéeyal ca gisaguma ko. Nga xam ne bagage yi mu doon yenu ak coono yi mu doon daj, moom da caa fas liggéeyal Sëñ Tuubaa ca gisagu ko.
Ah, kon kay la ma waxoon ci tàmbali bi de.
Waaw kay, la nga waxoon ñëw na.
Waaw.
Mu ne kooku de maa ngi commencé fii dalal sama xel, teewal sama xol di ko liggéeyal donte gisaguma ko. Bi ñu agsee Daaru Salaam, ñenn ñi ne Touba, keroog bi mu agsee dana wax ne waxtu guddi la ñu agsi. Bi ñu daloo ba asamaan set, danoo ñëw Sëñ Tuubaa, Sëñ Adama Gueye ak Cheikh Ibrahima Fall dana jàpp Sëñ Tuubaa loxo rek, Sëñ Tuubaa ni la ana gan ga.
Oh.
Waxagun ko dara, Sëñ Tuubaa ni la ana gan gi ngeen àndal.
Te nam defoon Sëñ Adama Gueye noonu la ko
Waaw, moo tax ma ne moom Cheikh Ibrahima Fall danoo bokk programme.
Waaw. Waaw, dañoo bokk programme.
Cheikh Aliou Diouf Lambaye gisagul Sëñ Tuubaa, bindul leetar, Sëñ Adama Gueye waxul dara Sëñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima Fall waxul ko dara. Dan na jàpp Sëñ Tuubaa loxo rek, Sëñ Tuubaa ni la ana gan ga.
La ilaha.
Ana gan ga.
Ana gan nga.
Waaw, boo fekk Cheikh Ibrahima Fall moom bi Sëñ Adama Gueye egsi rek, Cheikh Ibrahima Fall daa dalal Sëñ Adama Gueye ci biir dongo yi ngir mu dem dallu ji.
Ndeysaan.
Bi ñu egsee seen xel génn ci Sëñ Tuubaa ni la ana gan ga. Ñu dal di andi Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Aliou Diouf Lambaye dal di ñëw nuyu Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa nuyu ko nag, Sëñ Tuubaa dal di waxante ak moom. Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko maa saa turiidu, maa saa turiidu, ana loo bëgg? Sëñ Aliou Diouf Lambaye tontu ko ne ko damaa ragal sawaraw adduna ak àllaaxira, ci damaa bëgg muccuk adduna ak àllaaxira.
Wax na dëgg de, wax na
Sëñ Tuubaa ne ko képp ku nekk fii ci man di topp samay ndigal, di bàyyi samay tere, da nga mucc ci sawaraw adduna ak sawaraw àllaaxira.
Allahu akbar.
Man kaana hindi wa yattabi'u awaamiri wa yatruku nawaahi sayanju min naari dunya wal axira.
Waaw. Son.
Sëñ Tuubaa ne ko képp ku nekk fii ci man di wattande ko samay tere, di topp samay digle, da nga mucc ci sawara àdduna ak àllaaxira. Sëñ Aliou Diouf Lambaye ne ko ubaayi'uka fi dunya wal axira.
Waaw.
Jaayante naa yow ci àdduna ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa nangul ko jaayante gi. Sëñ Tuubaa ne ko xabiltu mu bàyyi ko fi dunya wal axira, nangul naa la sa jaayante ci àdduna ji, nangul naa la ko àllaaxira. Sëñ Tuubaa soog ko wax ne ko noo tudd? Mu ne ko Ali Diouf. Sëñ Tuubaa ne ko haasa laysa bi ismin. Ali du tur de.
Waaw, du
Haasa laysa bi ismin, ne ko loolu du tur de, samaytu ko Seydina Aliyu.
Oh.
Sëñ Tuubaa ne ko tudde naa la Seydina Aliyu.
Waaw.
Ne ko wama ismu abuk, sa baay nu mu tudd? Mu ne ko Birima Jor Diouf. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du aw tur de, samaytuhu Ibrahima Diouf. Sëñ Tuubaa ne ko sa baay tudde na ko Ibrahima Diouf, ca bàyyi ma ca bàmmeeli tëdd.
Ah.
Ba bàyyi ma ca armeeli Jaksaaw ya tëdd, Fass Jaksaaw.
Ca Yàlla.
Sëñ Tuubaa ne ko sa baay tudd naa ko Ibrahima Diouf. Mu laaj ko sa wajuru jigéen nu mu tudd? Mu ne ko Kumba Naar Njaay. Sëñ Tuubaa ne ko loolu du tur de, samaytuha Aysatu Njaay. Sëñ Tuubaa ne ko sa wajuru jigéen tudd naa ko Aysatu Njaay.
Sëñ Tuubaa daal
Ndeysaan.
Moo bari sañ-sañ.
Barke Xaadim
Day fekk sa wajuru góor ak sa wajuru jigéen nekk ñëpp nekk ci biir bàmmeel.
Mu soppi seeni tur. Waaw.
Mu tuddaat seen tur.
Tuddaat leen.
Waaw, mu tuddaat seen tur.
Man de Sëñ Tuubaa mii.
Ñoom ñett ñëpp la saas seen tur.
Waaw.
Soog koo laaj nag ne ko ana yow lu doonoon lu poste boo yoroon fa Lambaay?
Waaw.
Ana lu fa doonoon sa cër, lu fa doonoon sa poste? Da koo laaj sax maa maska na ko foo dëkk. Mu ne ko Lambaay. Sëñ Tuubaa laaj ko lu fa doonoon sa cër. Woote naa go Baye Xadima Jaxate Kala ba mu laajee gone ko ne ko foo dëkk? Ah, Baye Xadi daa gis gone gi, gone gi bare xam-xam lool, jekku bind lool.
Waaw.
Baye Xadi jëlu ko kër rek bind ci maa maska ko jox ko gone gi. Xam nga da koo laaj maa maska ko foo dëkk.
Foo dëkk, waaw.
Gone gi tontu ko ni ko Lambaay dong la dëkk. Gone gi aw bayit la bind jox ko naa ko yaa saa ili maskani Lambaay maskanu naa. Maam Muudu mooy sunu maam, moo sanc Lambaay. Baay Xaadi na xaw a yéemu ci gone gi, dal di jël bi nga koy tontu ko naa ko man xaala li innahu Lambaay maskanuhu laa sakka fi annahu lamboona caay caay. Nee na koo laaj mu ne Lambaay la rek rek.
Waaw, lamboona caay.
Xaw ne boo gësamee dara génn.
Waaw.
Sëñ Tuubaa laaj ko ne ko loo fa doonoon sëb cër? Mun ko man nag damaa askana woon ci néegi buur ya fa nekk, muy nañuy tuddee teeñ.
Waaw.
Muy fare Lambaay. Ne ko nag li ko tàmbalee ca Mbaaxaan, ca Tëngéej. Waaw, dana ko sax li ko tàmbalee ci Ten Joor.
Waaw.
Ba Mbaaxaan ca Tëngéej lépp dafa dugg ci sunu moomeel. Maanaam nga xam ne réew mi li ëpp sunu moomeel la, ñun ñoo ko moom. Waaye lam ca dolli Sëñ Tuubaa moo gën a yéeme lool. Mooy dana ko waaye loolu lépp dara yitteelul ma ci. Leen dong moom yitteel. Muy mucc ci àdduna ji ak àllaaxira ji. Sëñ Tuubaa dana ko mboolem la nga yoroon lépp lépp, watteel naa la ko mu yiwu àdduna ak àllaaxira. Sa uxawiduha maa kaana xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha. Loolu jox naa lu ko gën ci àdduna ji, jox naa lu ko gën ci àllaaxira ji. Loolu mooy biographie bu gàtt. Gis nga sax ni ma barale waxtaan wi gaaw.
Tubaarakallah.
Bëgg a gaaw daane rek sëñ Lamp bi.
Ëpp naa def, doxalal.
Déedéet.
Man dama lay déglu si rek.
Waxtu wi des na lu bari, waaye sëñ Lamp mën ngaa jël ba ca kanam moom it mu ñëwaat. Ndax dégg nga tàmbali na ci ak ngoneem, tàmbali fa mu gënee jamono, wax cosaanam, waaye nag dem ba ci ba mu gisee ak sëñ Tuubaa.
Waaye mënoon ngaa doxal nag.
Ni ko sëriñ bi laajee, mu doon koo xam ni wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ku neex a waxtaane la sëñ Aliou Diouf Lambaye. Waaw, bisimilah.
Est-ce que sëñ Modou day tubaarkàlla.
Laa ilaaha illallaah.
Macha Allah, Yàlla da ko dimbali. Muy koo xam ni wax dëgg Yàlla jekku na lool mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Tey nag mu tànn ci koo xam ni kuñ war di waxtaanee la.
Waaw, war nañ koy waxtaanee fu ne.
Ndax lépp luy daje ci nit Yàlla, lépp luy daje ci góor Yàlla daje na ci moom.
Dëgg la.
Sëñ Aliou Diouf Lambaye. Xam naa ni sëñ Modou wax na ci gane àddunaam, ay waajuram ak yépp. Waaye koo xam ni la ndendam ci pas-pas ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jafe jafe na.
Dëgg la, ci pas-pas.
Waaw.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Wax na la bis bi mu at mi mu gane àdduna. Làmbaay googu mu dëkk.
Waaw.
Keroog ba mu fay bàyyi ko di dem ci sëñ Tuubaa. Soxna Kumba Njaay naa, soxna Kumba Naar Njaay mi ndeyam.
Waaw.
Néeg ba mu ko dugaloon, dañ ko noonu dañ koy taal.
Ah.
Barke sëñ Tuubaa.
Loolu kéemaan na di.
Ba mu xasee xar tànk tubéyam ci ne day dem ci Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day. Soxna Kumba Naar Njaay ndeyam.
Waaw.
Néeg ba mu ko dugaloon.
Waaw.
Dañ ko ne boo ko fi bàyyee dem ni da ngay bàmbawu ji, dañ koy taal.
Laa ilaaha illallah.
Musa Ndiir gi sëñ Modou Gueye mi wax fa la dénkaane ji ndeyam.
Waaw.
Daal ko ni toogal fii néeg ma, bu ma ñëwee dinaa la defaral néeg boo xam ne kenn du ko taane.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay waay, dëgg la.
Da ko ni ka ma jëm ci moom.
Waaw.
Nekk ma fii rek.
Waaw rek.
Bu ma dikkee dinaa la defal néeg boo xam ne kenn dootu ko taal.
Ay. La ilaaha illallah.
Ba muy demit dañ koo téye ni ko doo génn, waaye duma na ca ñu bari doog a àgg. Sëñ Thierno Diouf Lambaye moo mës a wax sama baay ni ko.
Waaw.
Busra mu ne Mbàkke, mu ne ko sama baay ni mbërum Kawlax ma la toloon mooy Tyson.
Dëgg.
Laa ilaaha illallah.
Na mburum Kawlax ma la toloon.
Loolu day leer naññ moom.
Waaw, mu ne ko sama baay ni mbërum Kawlax ma la toloon, booba Tyson lay wax.
Waaw.
Mu ne sëñ Aliou Diouf Lambaye ni Tyson toloon nii la toll.
Tubarkalla.
Ponkal la woon.
Loolu moom sëñ Thierno Diouf moo ko mas a wax.
Moo ko wax, waaw waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa ceddo yi ak ñeeño yi da cay wane boppam. Da cay wane ne man mën naa lu kenn mënul.
Waaw, loolu moom dëgg la moom.
Xam nga bu waxee ne jut lii bi raw di xarunin daama mumtani han.
Ca xataaba.
Ca xataaba.
Waaw.
Wa nazratan liyahab yun xaa biha darani.
Ay.
Woo bayit ceddo yeeg ñeeño yee ko moom. Mooy ñañ jàppewutoon dara.
Waaw.
Nga xam ni dañoo mës a të. Mooy lu dàngal, xarun mooy lu dàngal, mooy lu të.
Lu të.
Ci luñ tere. Maanaam daama mumtanihan mooy ñoom saxoon nañ ci def ci lu ñu tere.
Waaw.
Xam nga ak ceddo lu ñu tere rek la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa wax ni Yàlla yow, garab giy faj ñooñu ceddo yooyu.
Waaw.
Yaa ma ko may, yaa ko teg ci sama loxo.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Seen médicament yi la ma Yàlla jox.
Seet.
Jut lii bi raw di xarunin daama mumtanihan. Yaa ma jox tàggatug lu dàngal ña nga xam ne saxoon nañ ci luñ tere. Wa nazratan li yahab yun xaa biha darani. Nga may ma xool boo xam ni ci xool bi rek laay setalee taq-taqub jaam.
Barke Xaadim Rasul.
Moo tax ñuy wax ni Yaa di saabu ngëneel gàkku jaam jaaxalu la.
Waaw.
Sëñ Tuubaa ko moom.
Wax nañ dëgg kay, wax nañ dëgg de, moo di saabu ngëneel.
Waaw.
Ay.
Ab xool rek, ab xool rek nee na dama ci setalee ay taq-taq.
Barke Sëñ Tuubaa.
Moo tax ceddo yooyu saxoon ci ak terewu. Ku ci ne ba nga ñëwee ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa def na la ni mu def doomi soxna yépp.
Dëgg la.
Yeggale la ci Yàlla nga am ngërëmam. Sëñ Aliou Diouf Lambaye doon koo xam ne ni ko sëñ Modou waxee, nit ñi dañoo jàpp ni sax dañoo àndante dem.
Waaw.
Waaye foofee xam nga fa baayam nekkoon bañ denc ko fa, sëñ Mortaay digle ñu denc ko jagsaaw. Mu jàng alxuraan, jàng xam-xam. Ba mu jógee foofu ñëw kam doon liggéeyal sëñ Mortaay moomu.
Waaw.
Moom la ko sëñ Mor Mbay, sëñ Mor Maane Mbay xamal ni kii mënulaa defal dara lu jëm ci àllaaxira.
Dëgg la.
Laa ilaaha.
Wér na de.
Noonu ko sëñ Modou waxee ne ko àllaaxira moom ka ca mën dara.
Waaw.
Ahmadou Bamba la tudd.
Wax na ko dëgg de, loolu de dëgg la moom.
Moo ci mën dara.
Moo ca mën dara.
Kooku rek ka fa mën dara de.
Mu dem jox ko boppam.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke ay.
Moo magee maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina 5 at ci zahir, waaye sama mag ju baax ji la ko daa woowee.
Nga ni?
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, sama mag ju baax la ko daa woowee.
Ndax li mu ko jiitu ci Sëñ Tuubaa.
Waaw, bu ko mësaa wax sama mag ju baax ji.
Waaw.
Ñun ko ah Diouf moom de moo ne sax mel na ni yaa ko njëkk gane àdduna. Mu ne waaw, njëkkee naa ko àdduna 5 at, waaye ku la njëkk ci sëñ Tuubaa moo la mag.
Waaw, wax na dëgg, wax na dëgg. Waay.
Waaw, mu ne ku la njëkk ci sëñ Tuubaa moo la mag.
Barke Sëñ Tuubaa Mbakke.
Ku dul moom nag daanaka sa adoom rek Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall daa bari sañ-sañ.
Waaw.
Ah, moo tax Cheikh Ibrahima Fall ñëpp adoom la leen wax.
Adoom rek.
Muy koo xam ni li mu def ci sacrifice pour dem ci sëñ Tuubaa, waaye defal na ko ku ko mat.
Waaw, ku ko mat.
Ku ko jar.
Billaahi.
Sëñ Tuubaa mas na ko ne jàkk ne ko Aliou Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko làmbaay bu doon mbalaan làmbee naa la ko.
Laa ilaaha illallaah.
Làmbaay.
Bu doon mbalaan.
Su doon mbalaan làmbee naa la ko.
Naa la ko, dëgg la.
Ndeysaan.
Loo tëree di tëree say tànk du feeñ.
Wala ko wax de.
Moo tax dem na ba làmbaay googu ñu leen doon xatale. Fi mu ne ñu mooy boroom.
Wala ko wax.
Xatal ga it la ko waral. Xam nga sëñ Moussa Ka boo déggee muy wax ni sëriñ Babacar Cargaan ak sëriñ Mor Mané, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñilee ko daane.
waaw.
Booba teñ tanoor ba fa ne Goñ Daare Fall la tudd.
Goñ Daare.
Goñ Daare, waaw.
Waaw.
Goñ Daare Fall dafa am jëflante bu mu mës a def ak sëñ Touba.
Ah, ca jamono jo.
Bu rafetoon, waaw.
Waaw.
Bu njëkk.
Waaw.
Waaye daa fàtte démb. Dafa mës di dem Ndar. Fekk booba tubaab commandant bi ñu doon wax, defe naa Moussa Malay, ab interprète am moom la Goñ Daare mi jëflanteeloon ba rey ko.
Dëgg la.
Bi mu ko reyee, Moussa Malay moomu defe naa da wax ko gouverneur u Ndar bi. Ñu war ko indil jafe-jafe, waaye dafa wax ni du ma bàyyi bañ fekk ma fii ci sama dëkk rey ma reyaale waa dëkk bi. Ndegam maa ko rey.
Waaw.
Damay dem ca moom xamal leen gouverneur ni man maa rey interprète bi. Ba muy dem jaar Mbàkke Kajoor ci sëñ Touba.
Ndeysaan.
Sëñ Touba mi nga xam ne lu ne la xam, lépp la xam.
Wallaay.
Da ko ne jàkk xam lam def.
Waaw.
Mu wax ko ko, mun ko Ndar laa jëm. Sëñ Touba ne ko mbaa di nga wax dëgg.
Mbaa di nga wax dëgg.
Mbaa di nga wax dëgg. Ndekete ci waxam gi dëgg.
Waaw.
Ci la ak muccam ne.
Mbaa di nga wax dëgg.
Ci Sëñ Tuubaa.
Mbaa di nga wax dëgg.
Sëñ Tuubaa yéem na ma.
Sëñ Tuubaa ne ko mbaa di nga wax dëgg, mun ko waawow. Mun ko ah, luñ la laaj na nga wax dëgg. Mu jóge fa dem Ndar, daal na gouverneur bi man maay Goñ Taare Fall, maa rey interprète Moussa Malay bi. Gouverneur ni ko ah, moom de tey jii lañ koy saraxal. Defe naa boo fa demee te ñoom waa këram ñu nangu laa baal. Baax na. Mu dem, yaay interprète ba laaj ko ni ko yow loo doon fa nga ne?
Waaw.
Mu ne ko man ab teeñ laa, maanaam buur laa fa. Mu ne ko ah ndokk, ndegam man sama doom garmee ko rey rek.
La ilaha illallah.
Sama doom garmee ko rey.
Garmee ko rey.
Waaw.
Mu daat fay jógee ñëw ni gouverneur wax naa leen ko ba baal nañ ma. Gouverneur daal di jël ab manto. Jox ko ni ko yow mii ku la jox Bawol.
Waaw.
Def la fa teeñ. Di nga ko atte ndax yow mii kat am nga fit, am nga ñime.
Ca.
Yow mi rey nit nangoo ñëw ba fii jàkkaarloog noonu ni yaa ko def. Jox nañ la dëkk ba.
Ndeysaan.
Léegi nag moo tax bañ ñëwee wax sëñ Tuubaa la ba sëñ Musaa Ka naan xibaar ba tas, gaa yi xibaar ko Bàmba.
Waaw.
Sëñ Bàmba ne ñaanal leen ko, tas naa jal ba.
Tas naa jal ba, waaw.
Ndeysaan.
Tas naa jal ba.
Ndeysaan, sëñ Galas Jatara ñoo ngi koy siyaare bu baax a baax. Moom Serigne Saliou. Waaye moom mi ngi teewlu jotaay bi.
Ndeysaan.
Waaw, di borom xam-xam bu mag.
Sëñ Mortin.
Waaw, sëñ Mortin ak sëñ Blaat.
Ñu ngi koy nuyu.
Waaw kay.
Sëñ Tuubaa boo déggee mu ni tas naa jal ba. Kon day mel ni moo ko jaloon.
Waaw.
Tas naa jal ba.
Waaw, ndax moo ko jaloon, waaw.
Waaw.
Tas naa jal ba.
Waaw.
Kon moo ko jaloon.
Waaw, ndax moo ko doon la nga wax dëgg.
Moo ko wax na nga wax dëgg.
Waaw.
Bañ fa nekkee ba mu xam ne ñoom ñii sëñ Tuubaa tàmbali na fay ami taalibe. Ñu ngi dem di jébbalu ji. Ndax booba sëñ Mor Maane moom nekk na taalibe sëñ Tuubaa. Yóbbu na sëñ Aliou Diouf Lambaye ci sëñ Tuubaa. Léegi nag nag nekk ci dëkk bi lim leen di xatal xatal, am nañ nag benn bis ñu am attu nag, attu buñ mën a jaar nag ba dal ci kaw murid yi. Moom buntu bañ ca am, buntu ba mooy, xam nga Teeñ Tanoor dafa am benn chef de protocole am bu tuddoon Ndeela Kumbel.
Ndeela Kumbel.
Waaw.
Waaw.
Ndeela Kumbel moomu dafa am doomam joo xam ne virusu murid yi dugg na ko. Waaw, xam nga murid ak murid fi mu ne.
Waaw, virus.
Waxuma murid gu kiiyul de.
Waaw.
Waaye ak murid.
Waaw.
Bu nekkee ci barab.
Waaw.
Ku ko gis xam ne lii lu baax la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ku ko gis day xam ne kii ku baax la.
Dëgg la.
Moo tax bu njëkk dañ daan dem ci dëkk àll yi nga xam ne kenn newu fa.
Waaw.
Ñu dëkk fa, murid yi dëkk fa, leer gi ñuy àndal, leer gi ñuy am.
Waaw waaw.
Moo tax bu ñëwee ci dëkku taax bi di màjjal si, day am ñu dëkk ci dëkku taax yi topp leen.
Dëgg la, dëgg la. Ndax lii ngay wax ne, xam nga lu koy firndeel?
Waaw.
Sëñ Abdou Karim daa am ku mës a ñëw. Bënn nopp bi, takk ay ceen. Xam nga.
Waaw.
Maanaam doon ko ñàng daal. Comme affaire yu Baye Fall léegi, waaye ni mu ko defee.
Waaw.
Mu ñëw ci sëriñ bi ni ko: man daal damaa jóge Suisse. Xaw ma Suisse la jóge, xaw ma.
Waaw.
Ñëw fii di woote Nord Foire, xaw ma. Wooteel sëñ Touba, waaye ñooñu bëgguñu sëñ Touba.
Ndeysaan.
Ndax boobu ba léegi maa ngi woote, kenn ñëwul, nangam nangam. Sëñ bi di ko xool ba mu yàgg ni ko: sëñ Touba amul koy bañ. Ni ko boo demee na nga seetaat sa bopp.
Dëgg la de.
Ni ko yow mii lañ bañ.
Waaw.
Ndax am murid du mel nii nga mel.
Xaa yi sax nit ñu bañ ko mën a diw na nga daa bañ sëñ Tuubaa.
Waaw.
Fekk moom lañ
fekk moom lañ bañ. Dëgg la. Moo tax gis nga boo safee sàpp sëñ Tuubaa di dund murit.
Waaw.
Doon murit ba pare di ko dund.
Waaw.
Ni ko sëriñ bi digle.
Billaahi.
Sëñ bi ku la gis bu jaaree fa bëgg sëñ bi.
Am na sax loolu.
Waaw.
Entre parenthèse la. Dafa am benn kilifa goo xam ni, man kooku sax defe naa ci kilifa yi sant kan la.
Waaw.
Turam moo ma rëcc. Waaye taalibe mi amoon ci dëkk ba. Dañoo mas di dem ci dëkku àll bi, ci dëkku taax yi.
Waaw.
Di fa màjjal, am ci nag ñu dëkk ci dëkku taax bi, gis leen rek topp leen.
Ndeysaan.
Mel ni pitax mu naaw noonu rek. Am xëti.
Waaw.
Mel ni topp ko dem dëkk ak moom. Am koo xam ci dëkku taax bi la dëkk, xamul ak murit, xamul yooyu yëpp. Topp leen rek ñëw ci kër, ñëw ci daara ji.
Ndeysaan.
Ba noppi nag nangu faa féete, Yàlla dogal mu faatu fa.
Ci daara ja.
Ca daara ja.
Cë.
Ba mu fa faatoo, loolu ab nawet la. Ba mbay ma noppee ba sotti. Ba sëriñ ba moom dëkk boobu ñëw fa. Xam ni kii kat toppoon murit yi ak taalibe yi rek ko fi indi, te Yàlla dogal na mu faatu fi.
Waaw.
Mu laaj fu ñu ko denc. Ñu wax ko ko. Mu ni ku ko taxaw, ñu ne ko waa dongo yi ñoo ko taxaw. Mu daan nañ dañ leen dem ca dëkk ba mu jóge woon, ñu woo leen. Ndegam man man sama engagement la fi ñëwee. Man la bëgg, yéen la topp rek. Ñu dem ca dëkk ba woo ni leen seen doom ji faatu woon fii tañ dencoon ko fi, moom laa bëgg ngeen ñëw ma jaale leen ko, waxtaan ak yéen.
Ndeysaan.
Ba ñëpp dikkee mu ni leen: damaa bëgg nag ñu dem fañ ko denc. Ndegam man nekkuma fi woon, maa ngi fiy doog a ñëw ci bi mbay mi noppee. Ñu sulliwaat ko. Ma sàngaat ko, sang ko, julleewaat ko ci barkeb sëñ Tuubaa. Bu soppi ko ngeen xam ni sëñ Tuubaa dañuy nax.
Te boobu denc nañ ko lu yàgg.
Denc nañ ko bu yàgg, mat na 3 weer lu mu néew néew.
Ay.
Mu ànd ak ñoom ñëpp. Bañ ko dindee ñoom ñëpp a jébbalu keroog. Ba mu noppee mu ni leen: lii mooy sëñ Tuubaa.
Waaw.
Ñun.
Dëgg la.
Lii mooy sëñ Tuubaa. Soppi ku defu ko comme kuñ fi denc tey. Mbokk yi gis moo tax ak murit fu mu nekk rek. Maanaam dafa mel ni parfum yu neex yooyu ñëppay xam ne kii ab murit la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Moom.
Léegi nag kenn ci waa kër Ndeela Kumbel yi, doomam ji naan Birima Ndeela. Gis na nii xam ne lii moom ak murit la, dund gu sell la. Mu bokk ci. Ba mu ci bokkee jébbalu ci sëñ Aliou Diouf Lambaye. Sëñ Mor Mané Mbaye si daat koy wat. Yemul ci wat ko, waaye xam nga nii sëñ Tuubaa di def di soppi seen tur yi.
Waaw.
Ba mu ne ko Birima Ndeela laa tudd, da ko ne tuddee naa la Ibrahima.
Waaw, Ibrahima.
Ibrahima.
Ibrahima. Ba mu demee wax ko ndeyam. Léegi nag Teeñ Tanoor doogu am buntu nag. Daal di wax ni nag yéen a ngi bëgg a ëppal. Ndax nag waxuma ngeen di wataate ba noppi di soppi turi nit ñi ni leen seen bàyyi tuddee woon nangam sàngam, ca la def wooteem booba.
Ndeysaan.
Dégg nga sëñ Moussa Ka di wax ne jarbaat baa jébbalu woon dem tuubi.
Ca moom at la Teeñ Tanoor kalaame.
Seexi Bawol.
Ngir bëgg a fay lislaam.
Ngir bëgg a fay lislaam yi. Jarbaat baa jébbalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy ñu naa ko tuubi ruubi.
Keroog la leen a woo.
Fa pencum Lambaay.
Fa pencum Lambaay.
Naa leen danaa leen.
Ngi naan leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay, mooy ak murit.
Waaw, ay murit.
Mooy danaa leen tàggaleeg ak murit.
Ak murit, waaw.
Lu mel ne ab wurmal la def boo xam ne paaka bi reyu ci kenn, da ko xonkal deret ba mu mel noonu rek.
Nee nañ ak ginaar la rey sax, naan leen.
Dee sama ak ginaar la.
Ah, dama dégg ñu koy wax.
Da ko xonkal ba mu mel noonu rek. Di nappe, loolu mooy nappe.
Ah, keroog da leen boole sol ci wurmbal.
Ñuy kenn kennoo.
Far bajaa ngay darbal.
Waaw.
Muy bocc ay gobar.
Di feeñal dàmm.
Di feeñal damm.
Damm mooy deret.
Waaw.
Di boole dur ak yow amul far jàmm. Tanaa bu leen Seex Bamba
maama ren murit yëpp ma nga naan ba màndi.
Ma nga naan ba màndi. Ndeysaan, sëñ Saliou Sow. Waxtaan wu am solo mu defoon kër sëñ Abdou Khadir 2015, mooy bi mu wax ba agsi fii.
Waaw.
Naa murit yaa nga naan ba màndi, naa benn waaye naa murit yi boobu murit yaa nga naan ba màndi, naa moo mën a kàcc rek, ñu jégal ma ci baat bi. Naan teeñ tanoor moo naan ba màndi.
Waaw.
Naa xaa déggu sëñ Moussa Ka ni waxe.
Waaw.
Naa teeñ tanoor moomu moo naan ba màndi, naa waaja naan murit yi da naan naan sàngara.
Waaw.
Ndax boobu sëñ Moussa Ka nee na boobu murit yaa nga naan ba màndi, naa xaa bàyyi moo naan naan sàngara.
Boobu daa tàng, boobu daa tàng ci Waaw.
moom. Xam nga boo diggee wax ji. Naa muy boole dur ak yow amul far jàmm, te naa ba leen Seex Bamba mbaama rend murit yëpp.
Ma nga naan ba
Xam nga moom nag daa dégg murit yëpp ña nga naan.
Ah, waxul loolu.
Xaa moom Xaa moom loolu lay dégg, day ne murit yëpp ña nga naan ba màndi. Day mel ni kon murit yaa naan ba màndi.
Déedéet, teñ tanoor moo naan ba
Waaw, teñ tanoor moo naan ba màndi.
Macha Allah.
Waaw.
Naa di bocc ay gobar di feeñal damm. Gobar mooy ay jamukaay, ay paakaak yooyu. Di feeñal damm. Damm mooy deret, di boole dóor ak yow amul far jàmm. Waaw, bisimilah.
Macha Allah. Maanaam loolu day jubloo wax ni booba moom teñ tanoor moo jëfandikoo loolu. Ba noppi nag di wax murit di da ngeen di bàyyi sëñ Tuubaa mbaa ma rey leen yéen ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye paakaam boobu ak noonu mu ko xonkalee ci pas-pasu sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan.
Sëñ Mor Mané.
Ak sëñ Mor Mané, ba mu ko génnee keroog lañ gën a gëm sëñ Tuubaa.
Te
Xam nga buur baaxawut a wax sax ñu di ko tontu. Dégg nga la ko sëñ Aliou Diouf Lambaye wax. Sëriñ Mor Mané ko tontu boobaa.
Naa ko da ngay kàcc.
Naa ko dangay kàcc.
Dañuy dem Touba. Li ci gën a neex nag mooy folli, maanaam xam nga audace bi ñu am.
Audace bi, waaw.
Waaw, ni ko folli la tey nag. Te booba Waaw, booba kooku du n'importe qui.
Tekki sa ndombal tànk.
Déedéet.
Kay folli la tey, tekk sa ndombal tànk.
Waaw, ni ko folli la tey, tekk
Tekk sa ndombal tànk.
Moo gën a yomb Moo gën a yomb lii nga wax muy bàyyi.
lii nga wax.
Waaw.
Muy waaw.
Bàyyi sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Moo gën a yomb lii nga wax noonu lànk.
Barke sëñ Touba.
Billaahi.
Xoola pas-pas bi ñooñu amoon. Nga xam ne yow kii leer na la ni mën na laa rey léegi.
Dëgg la.
Te dara du ko ci fekk.
Waaw.
Waaye pas-pas bi nga am yow sa digg ak sa sëriñ, tax na yow nga jàkkaarloo ko moom ciy bët. Ni ko da ngay kàcc ba noppi ni ko folli la tey, folli la.
Waaw.
Tekk sa ndombal tànk.
Waaye kaddu ak sëñ Mor Mané googu yëngal na penc ba de.
Ay, dana ko yëngal kay.
Dag yaa ne tes.
Mbër penc ma daal di
Dal di jaxasoo, mbër ya xàcc, mbër ma dal di laxasu.
Mbër ma daal di laxasu.
Barke sëñ Touba.
Waaw.
Loolu xibaar ba tas, gaa yi xibaar ko Bamba.
Waaw.
Sëñ Bamba nag daa di wax ne
Murid ñëw Tuubaa xibaar ko Bamba, mu xëy ne ñaare leen ko tas naa jal.
Ba.
Waaw.
Léegi nag foofee moom fa la mujjam mbiram doxee fay. Làmbaay googu sëñ Fallou mës na faa ñëw. Daal di wax ni ana fan lañ leen taxawaloon. Xam nga sëñ Fallou dafa nekkoon xarit sëñ Aliou Diouf Lambaay.
Waaw.
Bi mu laajee fuñ leen fan la mbir moomu xewe woon.
Waaw.
Sëñ Fallou daal ni ci daal di ku baax ki de du fi lay bañ, du fi.
Du fi.
Waaw.
Wax na dëgg.
Waaw, du fi rek mu ni falam.
Du fi lay bañ.
Du fi, xam nga du fi gi engagement bi nu jël.
Waaw.
Ak tontu li ñu tontu Teñ Tanoor.
Waaw.
Da nga xam ne kon sëñ Tuubaa du fi lay bañ.
Waaw, du fi amee.
Ndax xam nga buñ jëlee ñu ana sëñ Mor Mané. Waaye sëñ Babacar Ndiaye Jargaan mu ñëw ñu dugal ko ci biir. Patam patamee ko ci biir. Nëbb ko ci biir, génn paaka bi, taqal ko deret, tàllal ay mbokkam, tàmbalay daanu yu Yaakaar rey nañ ko.
Waaw. Waaw.
Ana sëñ Yàlla Juuf Lambaay ñu jëlee ko këram ñëw. Nga xam ne mboolem ña ko yéene jàmm ci ñu nuru koo yéene jàmm, danaa ko bàyyi li nga jàpp ca fekk sa ko ci la mu wax rek.
Waaw.
Bi mu dikkee gàntal moom ñu patam patamee ko dugal. Sëñ Mor Mané nag moo tas géew ba.
Ah.
Sëñ Mor Mané nag bu mu dikkee bàyyi ko ma wax ko da ngay kàcc reyoo ci kenn. Te beneen biir kàccaan nga ci lii ñu bëgg mooy jëm kanam, ci yow li nga bëgg du jëm kanam.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Te nag ñu wan la gannaaw, tekki sa ndombal tànk yi ba dootoo doon dara.
Waaw.
Moo gën a yomb li nga wax.
Ñu bàyyi sëñ Tuubaa.
Sëriñ ma Mor Mané ko tontu boobu ne ko da ngay kàcc.
Ah, waaw.
Rayoo sëñ Babacar Ndiaye Jargaan, rayoo sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Déedéet, reyul kenn ci ñoom.
Te boobu dañu wax ne def boobu ba mu koy def, mboolem dëkk yi ko wër yëpp danoo teewe jataay bi.
Dañoo teew, waaw.
La ilaha illallah.
Xam nga mooy sëñ Tuubaa bu la bëggee gàcceel.
Waaw.
Kenn dootul ump kenn, ñëpp ko yëg.
Ñëpp ko yëg.
Te boo gisee ñoom ñett ñu xorom sëñ ca jële mooy engagement bi, gis nga lim leen may ci yoonu murid.
Lim leen may ci yoonu murid.
Waaw.
Gis nga lim leen may ci yoonu murid. Tey mënoo waxtaane njàmbaaru murid yi.
Dëgg la, succès bi. Te tuddoo leen.
Ak engagement bi ñu jëloon ca ñett ñi jëloon.
Mënoo lim ay seex sax te doo leen tudd.
Dëgg la.
Déedéet. Ca ñoom ñett ñii nii daanaka boo xoolee seen histoire day mel léegi sax ñoom moom Lambaay far benn. Xam nga Lambaay santul Juuf.
Ah.
Lambaay Jeng la sant.
Jeng la sant.
Waaw, Lambaay santul Juuf. Te moom bu naa sëñ Aliou Diouf Lambaay day mel sëñ Aliou Diouf Lambaay moo sanc Lambaay far benn.
Moo sant Lambaay te
Waaw, day mel moom moo sanc Lambaay.
Ak murite nag fi mu ne.
Waaw.
Ni si Lambaay mel mësuma gis ñu ni mel.
Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Dëkk boo xam ni Boo fa demee fi ne, koo woo Mbàkke lay wuyoo.
Dëgg la.
Ñëpp ay murit lañu. Ñëpp. Man loolu moom jafe na ci ab dëkk.
Dëgg la.
Gis nga sëñ Tuubaa. Xam nga loolu sëñ Fallu wax ni du fi lay bañ ba Borokaar waxee ni.
Waaw.
Murit ya ñëwoon Saalum te am ba seenub sëriñ buñ fekkee mu yëg ko. Daal leen wax ni yéen lu ngeen doon, ñu ne ko ñun ay murit lañu, waa kër sëñ Tuubaa. Mu ni leen ah, dellu leen.
Dellu leen.
Njaareem nga ngeen jugee. Bu ngeen demee nee leen sëriñ ba yoonu murit du génn Jurbel.
Du génn Jurbel.
Waaw.
Yoonu murit du génn Jurbel.
Waaw, booba pour moom conquérir gi Saalum ak yooyu moom.
Waaw.
Waaw, dellu leen. Waaye yaakaar naa ne waxul dëgg de.
Waxul dëgg.
Waxul dëgg kay, kooku kay waxul dëgg.
Waxul dëgg ndax yoonu murit moom, yoonu murit ma nga xam naa ba fa baayam juddoo ca France.
Ah.
Xam baayam juddoo ca France.
Xam nga Xam nga daa am lu ma neex, daa am sikkar bu ma neex rek, mooy Bamba ji Fall ba muy door.
yoonu murit a nga.
Ba muy door ñene woon du sore.
Waaw, seeni taaw.
Ñene woon du sore, seeni taaw jébbalu na.
Waaw.
Waaw,
fi ne nii sax booba sax seeni taaw la ñëwoon. Waaye fi ne seenu askan lañu war a wax.
Waaw, jëm moom kay.
Maanaam fi ne ñen woon du sori.
Moom kay desatul
seen askan jébbalu na.
Sëñ Aliou Diouf.
Waaw.
Daa nekkoon murit boo xam ni gis nga ba lee loolu Ibnu Durayd doon wax naan. Fa fi naas alfun minhum ka waahidi wa waahidun kal alfi in amru naanaa. Dafa am nit yoo xam ne junniy nit la ñuy wecc.
Barke Sëñ Tuubaa.
Noonu la sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Waaw.
Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa.
Junni.
Wa rubba alfin xiimatan ka waxee la rubba rajulin ka alfin wa rubba alfin xiimatan ka uffi.
xiimatan ka uffin. Junniy nit la Bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi rek ci nga xamee ne kooku taxawaayu junniy nit la taxaw.
C'est xam nga lay uffi?
Maa ngi koy bëgg a xam ko.
Uffi mooy Aw sang lañ daal wala lu tuuti daal.
tus.
Wa rubba alfin xiimatan balaa junni boo xamante ne moom dana mel dun tuus rek.
aw yoo wala Waaw.
Waaw. Maanaam bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi.
Waaw.
Ci nga xamee ne ñii seexi sëñ Tuubaa yi kenn ku ci nekk wecc nga junniy nit.
Barke borom Tuubaa.
Sëñ Aliou Diouf dafa taxawu borom Daaru Muxti foofu taxawaay yu rëy a rëy rëy rëy. Ndax dafa am dooley mbay. Mën a liggéey. Bari barke. Lépp mu def ko ci yoon wi.
Ca beneen bi, xam nga bi mu ñëw Sëñ Tuubaa ñaataat la am? Mi ngi toll ci 36 ans.
Waaw.
Moom sëñ Aliou Diouf.
Waaw, bi mu ñëw Sëñ Tuubaa 36 ans ci ayat moom la am.
Te terewul mu doonoon waxe mbaane, doon góor Yàlla bu dëgër.
Waaw, te boobu sax dëgër na ndax ñu bari bi mu ñëw Sëñ Tuubaa ñu bari moo leen ëppee at. Xam nga Sëñ Ibrahima Fall 27 ans la ñëw Sëñ Tuubaa.
Waaw, waaw, waaw.
Sëñ Darou Assane Ndiaye ay 26 ans la ñëw Sëñ Tuubaa. Ku mel ne Sëñ Omar Diop, Sëñ Omar Diop Mbàkke Bawol daanaka 27 ans la ñëw Sëñ Tuubaa. Sëñ Aliou Diouf Lambaye nag 36 ans am na ko soog a ñëw Sëñ Tuubaa.
Doog a ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Keroog bi ñëw Sëñ Tuubaa bi mu jaayanteeg moom, ñaar la fa fekk, ñaar ñi ñoo seere ak jaayanteem.
Ah.
Waaw, muy sëñ Demba Boro.
Waaw.
Ak sëñ Masamba Fall Sanjara.
Waaw.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar ñi ñoo seere ak jaayanteem ci Sëñ Tuubaa. Même kàddu yi mu doon wax ak Sëñ Tuubaa, ñoom ñoo ko seere ci kanamu Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaye Sëñ Tuubaa nag ku mën a tërbiye la.
Kenn day mooma.
Baa xam ne bi mu jëbalu Sëñ Tuubaa, bi ko Sëñ Tuubaa laajee lu doonoon sëb cër, mu xamal ko ne ko man buur laa woon, xam nga buur dañ koy xamee ak doole ak rëy.
Waaw.
Sëñ Tuubaa téye na ko fa am at di ko yalwaan loo.
Waaw, ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Nga xam ne Sëñ Tuubaa da koy digal mu jaar boori Ngaabu, Saate, Mbàkke, li ko wër lépp Sëñ Aliou Diouf Lambaye day wër di yalwaan. Bu yalwaanee ba noppi nag lu mu am, day dem Ngaabu nag ci jigéen bu fi nekk ko ñu wax soxna Walimata Juuf.
Ndeysaan.
Moom la ko yóbbul, mu séparal ko dugub ji ak ceeb bi, lii mu defal ko ko sunguf, lii mu defal ko ko sànqal, mu lemaat lépp andil ko Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Nga xam moom lu mu yalwaan nii la yéwénal ko ba mu doon sunguf ak sànqal, mu andi ko Sëñ Tuubaa.
Mu andil ko sëñ bi.
Bi ko Sëñ Tuubaa téye ab diir nag, da ko yabal ci Sëñ Demba Borom yi ca Louga.
Waaw.
Sëñ Tuubaa nag demal nga sancal ko ay kër. Sëñ Demba Borom yi nekk na ci keppaaru Sëñ Aliou Diouf Lambaye, nekk na ci keppaaru Sëñ Demba Borom moom am at. Sëñ Demba Borom daa dem ba yéemu ci moom, ànd ak moom. Ne ko kan dem Sëñ Askamara ca Ndar. Waaye bi mu egsee Sëñ Askamara, Sëñ Askamara bi mu ko xoolee dana ko Demba Borom, moo ko mbàkk, mu ne ko kii sëb taalibe la, mu ne ci la, mu ne ko kii de ab añam amu ko.
Waaw, maa la ko wax de.
Mu ne ko kii moom araam na nga lekk ak dundam, kii moom mu war a mënatoo lekk dara am.
Attanoo ko.
Waaw, nga xam ni keroog Sëñ As Kamara bi mu gisee Sëñ Aliou Diouf Lambaye, daanaka li mu ko njëkk a wax sax moom far benn da ko gërëm.
Ah.
Bi mu ko gisee.
Waaw.
Dana koy xam nga yow boo xoolee sax ci yoon daanaa moom yoonam wërta nekk sax Sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye dafa tiit, Dafa tiit ba gërëm ko.
sëriñam la àndal ñëw.
Dana ko gërëm naa la Rasulullah, gërëm naa suñu borom, gërëm naa la.
Loolu Bala ko wax.
Da ko gis rek gërëm ko. Waaye gis nga Yàlla ni mu yéemee. Diir boobu mu koy gërëm noonu la Sëñ Tuubaa bind ab leetar. Yónnee ni nan ma wol Sëñ Aliou Diouf Lambaye, nga xam ni ci keppaar googu la leetar bi fekk Sëñ Aliou Diouf Lambaye da ko kaw Sëñ Tuubaa. Muy leetaru ngërëm bi mu egsee Sëñ Tuubaa ne ko gërëm naa la. Sa borom gërëm na la, Rasulullah gërëm na la.
Sallallahu alayhi wa
Ne ko nag dellu Lambaye loo boo àggee loo làmb daj ko.
Loo làmb daj ko.
Waaw, Sëñ Tuubaa ne ko dellu Lambaye boo àggee loo làmb daj ko. Nga xam ni ko Sëñ Lamp waxe.
Waaw.
Nga ne Sëñ Tuubaa dana ko Lambaye ba doon ak Lambaye lambe naa la ko.
Lambee naa la ko.
Laa
Lambaay bu doon
dellu Lambaye boo àggee loo làmb di nga ko daj.
Waaw.
Sëñ Tuubaa keroog la ko wax ne ko yaay sama doomi xol.
Waaw.
Waaw.
Al waladu waladaani. Waladul xal bi wa waladul sulbi. Waladul xal bi yarisul xaala wa waladul xal bi Yarisul maala.
Yarisul maala.
Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Aliou Diouf Lambaye ne ko yow yaay sama doomi xol.
Te sëñ Aliou Diouf a ko mag ci zahir.
Waaw kay, moo ko mag ci xol. Sëñ Tuubaa ne ko yaay sama doomi xol.
Laa ilaaha
Sëñ Tuubaa ne ko Aliou Diouf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko képp kuy léewoo yow, man mii lay léewool. Képp ku bëgg a songook yow, man mii di sëb sëriñ, Sëñ Tuubaa man lay songool.
Waaw, dëgg la de.
Ndeysaan.
Nga xamante ne gara 4 at daanaka def na ko ci keppaaru Sëñ Tuubaa ak fi ko Sëñ Tuubaa yebal. Sëñ Tuubaa defar ko ba mu jëkk nag yebal ko mu ñëw. Xam nga nag lii nag ku ko jëli Sëñ Tuubaa andi ko ci dëkk boo xamante ni sëñ bi daanaka dëkk bépp dafa lëndëm.
Waaw, te nag bu sëñ Tuubaa waxee loolu.
Waaw.
Loolu feeñ na ca buur ba.
Waaw.
Waaye ba mu xam nga bi sëñ Tuubaa ñëwee ba dem gànnaar. Moom borom Daaru Muxti mi mu ko booleeloon te mu féete fa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa moo yónnee waat woolul ko boppam. Yónni sëñ, su ma juumul, sëñ Maseer Sill.
Waaw.
Mu fekk ko Mbaadaan. Ci wetu daaru.
Waaw.
Ni ko kaay wuyu sëriñ bi. Ba mu ñëwee sëñ Tuubaa da ko ne da nga fee géej. Waaye xoola mag ñi. Baye Laay Gay daana wax ni bi ko sëñ waaw bi ko sëñ Tuubaa booleeg maam Seex Anta. Da ko ne bu ma la gisatee moo ma la wan.
Waaw, bu la gisatee moom la woon, dëgg la.
Bu ma la gisatee.
Waaw, moo ma la woon.
Nii moo ma la wan.
Barke sëñ Tuubaa Mbàkke.
Sëñ Aliou Diouf nekk ci borom Daaru Muxti rek ba sëñ Tuubaa mel ni ku ko nam mu daal ci Yónnee woolu ko.
Waaw, woolu ko. Ndeysaan.
Mun ko xanaa xamoo ni ñibbisi naa? Mu ne ko ma ne ñibbisi naa.
Waaw.
Moo tax sëñ Maxtaar Mbay kër sëñ Maxtaar, sëñ Tuubaa jóge na ci géej gi. Ba ñëwaat, ba jóge gànnaar ba ñëwaat. Daanaka sëñ Maxtaar gisewut ak sëñ Tuubaa.
Ah.
Waaw, nga xam ne sëñ Tuubaa moom, sëñ Tuubaa ci moo ko xool mu ñëw, mu ne ko Maxtaar xanaa yéegoon ni ñëw naa? Mu ne ko man kat da nga maa bàyyi woon ci ay loxo yoo xamante ni joxaatuma ndigal ngir ma ñëw.
Waaw.
Nga xam mag ñoom fu leen sëñ Tuubaa dër, xam nga julli korte googu la ko sëñ Tuubaa jiitaloon ca njaareem.
Waaw.
Mooy bi mu ñëwee bi mag ñi bare, sëñ Tuubaa war a génn, mag ñi ñu ci bare keroog foofu lañ gisaat sëñ Tuubaa. Ñoo xaar sëñ Tuubaa génn ngir jiite julli gi. Waaw, ñoo xaar sëñ Tuubaa génn ngir jiite julli gi, waaye sëñ Tuubaa daa génn rek dal ana Maxtaar Mbay Kéré na jiite julli gi.
Macha Allah.
Nga xool sëñ bi ni mu yéeme. Na jiite julli gi.
Macha Allah.
Nga xam keroog bi mu jiitee julli gi, sëñ Tuubaa ne Maxtaar Mbay Kéré mi, suñu borom nee na képp koo gis bisub tey ji suñu borom dana far say bàkkaar.
Ay waay.
Ay ca ma nga noonu 88 628 08 18 nga bës 2, 88 628 08 18 nga bës 2.
Waaw.
Waaye Waaw.
nga xam ne keroog sëñ Masamba moo ko jox ab garam bu bunu daami ne jox ko 100 000 ngurd ne ko maa ko barkeeloo ci kàddu sëñ Tuubaa gi.
Allahu akbar.
Keroog mag ña la ñuy tedd tedd ñoom ñëpp nga yokkamti ko ngir xool Maxtaar Mbay Kéré.
Ah, jar na ko di.
Ah, jar na ko de.
Ginnaaw sëñ bi wax loolu ci moom.
Keroog sëñ Maxtaar ak tëgéej lañ ko daajal ni ak tëgéej mu toog ca kaw ñëpp di ko seen.
Maa la ko wax.
Kay star la moom.
Waaw, ñëpp di ko seen. Sëñ Sëñ bi sëñ Tuubaa ku yéeme la.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Kaddu sëñ Tuubaa rek.
Sëñ Tuubaa mooy waaye.
Ah, koo xam ne kàddoom rek sëñ bi kenn du moom moom.
Ku yéeme la. Ku yéeme la.
Kenn du sëñ Tuubaa.
Waaye sëñ Yàlla Juuf Lambaay nag bi mu ñëwee sëñ Tuubaa jébbalu ci moom nag dana ko dootuma dellu.
Waaw.
Waaw, bi mu dikkee sëñ Tuubaa moom lam fa mos moom dana ko dootuma dellu.
Wax na dëgg de.
Waaw, ne ko dootuma dellu sama kër ndey, dootuma dellu sama kër baay.
Waaw waaw.
Ne ko sëñ Moussa Ka wax naan jaayante naa dootuma dellu saa kër. Mel naa ne xon-xoneer di mel ci suukar. Xon-xoneer maanaam aw gunóor la woo xamante ne ku bëgg suukar la.
Waaw.
Te bu ca duggee moom da nga koy rey waaye du génn.
Laa ilaaha te moom am na ndimbalul moom it ay doomam doo wala kenn ci doomam sëñ Ceer Diouf Lambaay mi liggéeyal na sëñ Tuubaa bu mu gërëm.
Sëñ Yàlla Juuf Lambaay ne ko Ah kay.
Sëñ Modou Diouf.
Waaw, ak sëñ Modou Diouf, waaw.
Waaw.
Sëñ Modou daawam sax.
Xam nga Xam nga sëñ Aliou Diouf day mag.
ma nga. Waaw.
Day mag, li dal sëñ Massamba Diop Sam da koo dal.
Da koo dal, waaw.
Mooy liggéey sëñ Tuubaa, li dal sëñ Ibrahima Faye da koo dal, liggéey sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa gërëm la, gërëm seen njaboot.
Kay.
Waaw, loolu sëñ Aliou Diouf Lambaye da loolu da koo dal.
Ndax sëñ Ceer mosuñoo nettal loo xam nee na bi ko sëñ Tuubaa wax, seen ñaari mbubb yaa ngi laalante, te nee na bis boobu moom sëñ Ceer ñu Diouf Lambaay moo ay woon bunt bu mujj ci sëñ bi, ndax dañ daan ay ayloo bunt yi.
Allahu akbar.
Ndax nee na bis boobu sëñ bi daa jékki-jékki, sëñ Ceer nee na ma tëdd galanu nii ci bunt bi, jékki-jékki ñoom sëñ Masamba di jàng jës bu bi muy jàng jës bu ba mu yàgg, sëñ Ceer nee na ma dégg lu laal bunt bi, ma ni bërit. Nee na boobu nag moom daa njaxlaf, boobu moom waxambaane la. Nee na ma ni bërit, sëriñ bi ni ana kooku? Mu ne ko Ceerno Juuf. Mu ne ko laggal wal Masamba. Nee na sëñ baa ngi bàgg nii rek di dem ak a ñëw. Sëñ Ceer nee na ma daw ba sëñ Masamba kobos ko, mu geesu xool ma, ma joxoñ barab bi sëñ bi ne, ndax boobu sëñ bi daneen daan tere bu ñuy jàng xasaay duñu wax.
Ndeysaan.
Nee na bi mu ko kobosee mu geesu, mu joxoñ ko barab ba, sëñ Masamba ni bërit moom it. Sëñ Ceer noonu li may gaaw gaaw sëñ Masamba ba jiitu sëñ bi. Xam nga loolu mooy murit.
Moo di murit.
Barki sëñ Tuubaa.
Xam nga ci njëkk mu ñëw sëñ Tuubaa it.
Waaw, nee na bu nu màggale, nee na bu nu agsi, bi mu agsee, sëñ bi di bàgg di bàgg ba mu yàgg ni ko Masamba wool ma ñuy jàng xasaayit.
Ndeysaan.
Nee sëñ Masamba daal di dawaat, sëñ Ceer nee na ma toppaat ca moom daw. Sëñ Masamba ñëw ba ci kuréel bi, gaa yi xool ko, mu taf gémmiñ gi moom it. Gaa yi xam ni nee nañu ñaan, ñu ñaan, ñu àndandoo dem ba ci sëriñ bi. Bi ñu ñëwee sukk, nee na ñi ngi fekk sëñ baa ngi cappandaayu nii jàpp bopp bi, daal di tudd Yàlla ni leen yonent bee fi ñëw léegi di ma wax xéewal gi mu leen defal yéen ñiy jàng sama xasida yi. Nee na seen digg ak àjjana mi ngi mel ni ñaari néeg yu sarale, buntu yee jàkkaarloo, am mbaar ci diggante bi. Daal ni bii nekk àdduna la, bii àjjana.
Génn fii rek.
Mbaar mi nag mooy bàmmeel. Mu ne boo génnee jaar ci bàmmeel bi tabbi nga ci Waaw.
Waaw, génn fi rek dugg fi. Mu neex leen ak mu naqari.
Nee na li bi sëñ bi waxee loolu, sëñ Masamba njaxlaf daal ni sëriñ bi Mbàkke mbaa ñiy jàng xasaayit yëpp la? Mu ne ko mboolem ko jàng xasaayit ci nga.
Dëgg la, alhamdulilah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sang si, ñoo ngi leen siyaar. Xam naa ne kay moom li des bëriwul, waaye nag ñu tënk rek.
Alhamdulilah.
Ndeysaan.
Basiiru Diouf la, doomi Sëriñ Abdoulahi moom Sëriñ Thierno Diouf la.
Ah, ah, kon de tawfiix am na.
est-ce que
Alhamdulilah.
Du ma wax ci Aliou nag, waaye yéen ñi wax ci Aliou ci laay wax.
Ay ndeysaan.
Ndax boo duggee toolu jàmbur da ca bay ba borom tool ba ñëw. Maa ngi seere ñi dégg ñëpp ne xam ngeen tool bi fi mu tàmbalee.
Alhamdulilah.
Xam ngeen fa mu yem.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Xam ngeen diggu soow wi ak bu penku bi ak bu Saalum ak gànnaar lépp.
Ndeysaan.
Maa ngi nii sama oto di ko déglu, li ngeen wax Sëriñ Aliou la, Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, lépp dëgg la.
Alhamdulilah.
Loolu moom dama koy seere.
Jërëjëf.
Di leen ko seere yéen ñi ciy waxtaan. Di am mbégte baax a baax.
Ndeysaan.
Yoonu murid lii mu ci def.
Wallaahi dëgg la.
Sëñ Touba dem na bàyyi ñëpp.
Ndeysaan.
Waaye magam ñi nga xam ne dañoo jaayantoon bàyyi seen lépp, topp ko. Nañ leen waxtaane.
Dëgg la.
Dana rafetal suñu taalibe. Te sëñ Aliou bi muy dem ci sëñ Touba, am na man na.
Dëgg la, wallaahi dëgg la, am na mën na de.
Sëñ Thierno Diouf Lambaye da wax ne.
Waaw.
Yàlla kum sopp, soppi la.
Barke alxuraan.
Ba ko Yàlla naree sopp, la ko boole sëñ Touba.
Ah.
Mu soppi ko.
Loolu dëgg la moom.
Sëñ Tuubaa it noonu lay def. Kum sopp soppi ko.
Waaw.
Waaw, kum soppi soppi ko.
Wallaay.
Sëñ Thierno daan wax ni sëñ Touba rek ñun ceddo ñi ñoo wane ak mbaaxam.
Dëgg la.
Wax na dëgg.
Dëgg la.
Allah.
Mooy li woon da cee wane boppam.
Sëñ bi lii neex na de.
Waaw, neex na.
Sëñ bi daa génn.
Waaw.
Allo, daa génn.
Bi muy xam nga bi muy woote nee na crédit bi bëriwul.
Ah waay.
Waaye 88 la 628 08 18 mu bës 2.
Sëñ Cheikh.
Mbacke.
Daaw na ma neex lool. Mooy sëñ Aliou bi mu ne sëñ Tuubaa am na man na.
Waaw, am na man na, wax na dëgg. Ah, yow du yaa ko wax léegi. Yow da nga ne bi muy dem sëñ Tuubaa boobu waxambaane la.
fanweeri at ak juróom benn.
Waaw.
Te sëñ Lamp mi wax lu wér. Sëñ Ceer moo ni.
Waaw.
Sëñ Aliou Diouf bi muy maam bi muy dem sëñ Tuubaa toll na ni mbërum kaw la.
Moo ko wax. Waaw,
Dëgg la, toll na ni mbërum kaw la.
Loolu moo lay wan ni.
Waaw, xam nga loolu mooy man na.
Waaw.
Léegi am na gi. Bàyyi ko ne ci askan woo xamante ni dañ daan falu démb.
Waaw kay.
Ndax bi ko sëñ Tuubaa laajee nee na ko barab sàngam ba barab sàngam ñun ñoo ko yilif.
Barke sëñ Tuubaa.
Waaw, loolu kay, loolu moom sëñ Thierno Diouf.
Dëgg la.
Moo ko wax sama baay.
Moo lay wan ni kon.
Da ko ni sama baay. Moom sëñ Thierno xam nga baayam lay wax.
Waaw.
Baay bu Sara la ko wax ni ko.
Waaw waaw.
Ni ko sama baay dafa tolloon ni mbërum Kaolack.
Barke sëñ Tuubaa.
Booba kaw waaw nga xam ni dafa amoon mooy li sëñ bi wax ni.
Gis nga loolu Xam nga lu mu lay wan.
Am na man na.
Sëñ bi daaneel na ma de.
Waaw, sëñ Tuubaa la kenn xamul.
Allahu akbar.
Waaye ñii sëñ Tuubaa defar.
Waaw.
Kenn ku ne yow dong matoon nga li nga doon sëkk.
Dëgg la wallaahi.
Te mënoon nga àtte jamono.
dëgg la.
Waaw, sëñ Tuubaa fu waamee déggoo sëñ Moussa Ka wax ni fu waamee ngëneelam sebbi.
Waaw.
Bu seppalee nga luum.
Barke sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa kum def ci yow, boo noppee loxo dem gimiñ.
Waaye wala sëriñ bi waajo ko gisoon mu gis la koo mën a tee gisit du tax mu doy la.
Waaw waaw.
Sëriñ bi waajo ko mosoon mu mos la koo mën a tee mosit du tax mu saf la. Moo tax bi noppee gis sëñ Tuubaa loo gis.
Ba noppi gis nga magi sëñ Tuubaa yi, mag yi àndoon ak sëñ Tuubaa. Doomi sëñ Tuubaa yi dañ leen a fonkoon lool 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 sax. Xam nga sëñ Fallu mas naa woolu sëñ Aliou Diouf mii daal di sàkku ci moom ni ko kër gi ma bëgg a sanc.
Waaw.
Te sëñ Tuubaa waxoon ñu ni nañu dëkk Tuubaa.
Waaw.
Yow ma xam la sa digg ak sëñ Tuubaa, yow laa bëgg nga ñaanal ma ci.
La ilaha illallah, xoolal loolu.
Moo ne ñoom.
Xoolal loolu.
Doomi sëñ Tuubaa yi ci boppam.
Waaw, xam nga lu tax.
Ku sëñ Tuubaa mës a gërëm rek.
Waaw kay, ñoom ngërëm la ñuy topp ci ñoom.
Ngërëm la la ñuy xeeñtu.
Waaw kay.
Te nag ngërëm duy caaxaan de.
Ah, day caaxaan Waaw.
Rawatina ngërëmal sëñ Tuubaa. Te ñooñu ñoom sëñ Aliou Diouf Lambaye ak sëñ Mor Mané ak ñoom sëñ Ibra Fall ak Cheikh Issa Diène ak mag ñooñu. Sëñ Tuubaa da leen a gërëm.
Ba tey.
Ba tàyyi.
Ñooñu amuñ leen ngërëm sax, ngërëm lu bari
Amuñ leen ngërëm te yemuñ ca seeni doom sax liggéeyal nañ sëñ Tuubaa ba sëñ Tuubaa gërëm leen.
Dëgg la.
Xam nga sëñ Aliou yi njëkk mu ñëw sëñ Tuubaa da daan xelmet sëñ Tuubaa bi ko sëñ Babacar Ndiaye Jargaan waxee loolu.
Waaw.
Day mel ne suñu borom day persante sëñ Tuubaa ci ab xolam. Nga xam ne dañoo xam ne toog na 5 jours yoo xamante ne lekkul naanul.
Ngir di xalam sëriñ bi.
Waaw kay. 5 jours yoo xamante ne lekkul dara naanul dara.
Bismillah.
Xoolal loolu nag.
Waa kay, maa ngi si waat Basirou Diouf.
Sëñ Basiru.
Basiru.
Sëñ Abdoulaye mi wuutoon sëñ Thierno mooy sama waajur.
Sëñ Laay.
Macha Allah.
Ah,
waaw, ndeysaan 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 ndeysaan.
Man maa mag ci waa këram.
Alhamdulilah.
Lii de teraanga la sëñ
Alhamdulilah.
Tawfeex la moom.
Ndeysaan.
Waaw, ma ñoo ngi sant bu baax.
Alhamdulilah.
Di rafetlu waxtaan wi.
Jërëjëf.
Di am mbégte bu baax.
Ndeysaan.
Yéen moom ñi nga rafet njort bu baax ci yéen.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ginnaaw nettali waxi waaju baax saa borom faj na ci aajo doomu aadama. Kon nag rafet nañ njort bu baax ci yéen.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilah.
Waaw, kon day mel ni yoon wi ni ma leen waxoon daa toll fii.
Dëgg la, dëgg la.
Mag ñi bàyyi woon seen lépp dopp Sëñ Tuubaa. Nañ leen di waxtaane.
Dëgg la, wallaay dëgg la.
Sëñ Basiru.
Ak Taalib Mbàkke.
Émission bi moom rek lañ koy defee. Émission bi mi ngi am saa su nekk altine ba alxames.
Alhamdulilah.
Fii ci Océan FM.
Océan.
Waaw, nga xam ni ci weeru koor gi lañ aj heure bi muy 2h30 ba 4 heures.
Yàlla xam ne sama benn mbokkum taalibe bu yor taxi.
Waaw.
Moo ma woo.
Ma nga noonu.
Ne ma sëñ bi yaa ngi déglu émission, ma ne ko déedéet, mu ne ma sa maam da lañ fay waxtaane.
Waaw, ki ñi koy waxtaan laa la bëgg a présenté, sëñ Modou Gueye mii.
Sëñ Modou Gueye, waaw.
Waaw, ñu koy wax sëñ Modou Gueye Saliou Sow.
Waaw, doomu sëñ Cheikh.
Waaw, ak sëñ Lamp Samb, doomu Baye Bouchra Samb.
Ah, macha Allah, sëñ Lamp, waaw.
Waaw, ak kii koy présenté Cheikh Seck la tudd.
Ah, sëñ Cheikh Seck.
Waaw, sëñ Cheikh.
Ma nga noonu.
Moom daal li ñu doon seere rek. Ñoom ñaar ñooñu daal.
Ndeysaan.
Lépp lu ñu wax Sëñ Aliou dëgg la.
Ah, alhamdulilah rabbil alamin.
Génn ñu wala falu sëñ Moussa Ka bi mu ko defaloon.
Wallaay dëgg dëgg.
Day mel dañu mokkal wala fala.
Dëgg la.
Nit nag bu nekkee sa tool di bay ba nga ñëw, da ngay wan nit ñi leen kii kat sama tool bi mu xëyoon. Mbay mi rafet na, set na, génnul tool bi.
Alhamdulilah waay.
Man seere rek seen waxtaan ndax damaa bokk Sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Ngeen waxtaan sama maam.
Ndeysaan.
Damaa seere ne ñii di wax li ñu wax Sëñ Aliou Diouf Lambaye lépp dëgg la.
Alhamdulilah.
Ndax bari waa na kuy wax ci nit sax ca xel bu neex rek ay tax muy wax, waaye la muy wax sax xëy na si bakkan la koy teg wala ñàkk xam.
Dëgg la, dëgg la.
Mën naa am yéene wax sax.
Dëgg la.
Ndax lu baax moom fépp foo ko wax rek lu baax la.
Waaw, dëgg la. Foo ko dëgg la.
Waaye nag lii ngeen wax Sëñ Aliou Diouf Lambaye moom.
Alhamdulilah.
Wax dëgg Yàlla génn leen ko fenn.
Ah, alhamdulilah, aywa.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Lu wér wér la. Sama xol sedd ci yéen, ñoo ngi leen ñaanal.
Macha Allah.
Yàlla na sa borom yokk xam-xam bi.
Amiin, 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 amiin Diouf.
Xam-xam bi.
Amiin.
Allahumma amiin waay.
Ñoo ngi fasante kóllëre nag.
Incha Allah, incha Allah, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ba seen numéro ma am ko, sama numéro nii rek bi ma leen wooyee.
Waaw, xam naa kii wu na ko, waaye jëlal sëñ Lamp jox ko si numéro rek.
Baax na, bu soobee
Bu ko defee wala.
77.
Waaw.
168. Waaw, 168.
Waaw.
33 83. Su ko defee bu sëñ Modou Gueye Waaw, boo ci wootee rek Di nga am bu sëñ Modou Gueye ak bu sëñ Cheikh Seck.
wootee mu jox ko sëñ Modou. bu sëñ Modou, waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah. Suñu xol.
Dama wax suñu Ceerno, suñu Ceerno wax ne ñun tedd yi ñoo wane mbaaxu suñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Daa ne suñ Tuubaa bi mu ñëw ay mbokkam la fekk.
Dëgg la.
Dëgg de.
Ñun Mbàkkeeg Buso Njaxateeg.
Dëgg la.
Ñooñu ne kenn ku ne fekk na la ak dara, na xam doole na la, waaye ku ne fekk na la ak dara.
Ku ne fekk na la ak dara.
Waaye ñun tedd yi nga xam ne dañoo meloon nañ mel mu defar ni ba ñu defarate. Ñun ñoo wane mbaaxu suñ Tuubaa.
Billaahi, waaw.
Wallaay wax na dëgg.
Loolu am na ko wax ci biir wax bi, am na ko jot.
Waaw, sëñ Lamp ko wax.
Waaw, dama ni sëñ Tuubaa ceddo yi ak ñeeño yi da cee wanee boppam.
Dëgg la.
Ma ngoog.
Waaw, da cee wane boppam.
Ñun suñ Ceerno Diouf Lambaye ko wax.
Dëgg la.
Waaw, kon ñoo ngi
Jërëjëf Diouf.
Ndeysaan.
Ay ca ma nga noonu sax mu tondoo ak fi ñuy yëkkatee jotaay bi.
Ndeysaan.
Waxtu wi mën na sëkk, bu ko defee sëñ Modou looy tàggoo?
Waaw, di sant sunu borom tabaaraka wa taala, di bàkk Seexul Xadim, di ñaanal Seex Mamadou Muntaxa.
Ndeysaan.
Sunu borom dolle ko yàggal te wéral ko ci barkeb sëñ Tuubaa.
Amiin.
Maa ngi profité di nuyu sama xarit sëñ Basiru Diouf.
Waaw.
Waaw, moom it bind ab téere bu yaatu ci Sëñ Aliou Diouf Lambaye.
Macha Allah.
Waaw, moom invité woon naa ko ca Bichri TV mu waxtaane ko, borom xam-xam bu mag, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ko jàmbaar la, nga xam ne moom a xamal sax dama ci weeru koor wi, 10 fan ci weeru koor sëñ Aliou Diouf Lambaye wàccub liggéey.
Est-ce que yii.
Dellu seen borom tabaaraka wa taala. Waaw, sëñ Basiru.
Kon de tawfeex am na.
Moom koy xéewal la, teraanga la sëñ bi.
Alhamdulilah, Jërëjëf.
Waaw, sëñ Basiru maa ngi koy nuyu baax te di ko siyaare.
Ndeysaan.
Waaw, di siyaare mbokki Lambaye yëpp nag.
Macha Allah.
Waaw, lii nag wax dëgg Yàlla mbégte la.
Waaw.
Waaw, mbégte la bu baax a baax. Ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp, di am mbégte.
Wallaay.
Sëñ Lamp, ñu ngi lay siyaare bu baax, di lay jaajëfal sëñ Cheikh.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Lamp.
Waa, am mbégte rek, xam nga ni amaat nañ wax dëgg Yàlla motivation bu rëy ci waxtaan wi ñu doon defal sëñ Aliou Diouf Lambaye. Ndax wax ci maami jàmbur jafe na, jafewul.
Waaw.
Waaye bu sëtam doole dugg ci nag, doole wax ni lii ngeen ci wax day dal na sunu xel te lépp dëgg la. Waaw, dañ ci sant Yàlla bu baax, ndax wax mu àgg rek wala wax ju jub, Yàlla rek a ko mën a dogal ci jaam.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye lii mooy Océan FM.
Waaw.
Mooy Océan FM, di la siyaare nag, di la sant bu baax sëñ Cheikh Seck ñàkk sikk, di leen jox dig daje altine ak jàmm.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ma nga noonu, ñu amoon mbégte loolu ànd ak ñoom Serigne Modou Guèye Sall, Serigne Saliou Sow, ànd ak Serigne Lamp Samb Baye Bouchra. Mi ngi noonu, gis nga saa boo xëyee rek di waxtaane nit ku baax ba sëtam dugg di la dëggal lii ngay wax, mooy wane ne kon lii ngeen di wax lu ama am solo la, te lu ngeen maîtriser la. Océan nag nii lay doxee, moom nii lay doxee saa su nekk, altine ba alxames 14h30 jàpp 16h ci biir koor gi, incha Allah. Bu ko defee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waaye di leen fàttali ajjuma ak jàmm mooy ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi nga xam ne moom la joxe ci bisu alxuraan bi, nga xam ni nee na Touba moom bëgg na jumaa ja fees dell, murit yi nañ ñëw, bu ko defee ñu yendoo jàng alxuraan. Waaye nag noonu la valable ci mboolem kër sëñ Touba yëpp ak fépp fu ab murit nekk rek, ñoo ngi sàkku nga jëfe ndigal li ñu jàng alxuraan, yendoo ko jàng, ñaanal ci. Nee na Réew yi nga xam mooy réewu jullit yi, sunu borom sàmm leen te aar leen. Waaye ñu nit ñu murit am nañ droit fasal ko ci sunu borom yàggal ko fi lool, mu ànd ko wér. Bu ko defee it maa ngi wootewaat ñëpp ci ndigal li nga xam ni Sëñ Xaadim Mbàkke moom Sëñ Abdou Karim Mbàkke moom la joxe ci bis bi nga xam ni moom lay yóbbu addiya. Ndax ku ne xam ne ni barki démb rek yóbbu na Cheikh Mouhamadou Sëñ Amdi Xadi ñaari nag yoo xam ni daanaka nag yow wax dëgg Yàlla benn bu nekk mën naa jar million. Waaye yemu ca, mu ne nag day def cagnotte boo xam ne moom la defoon daaw. Waaye bi mu ko tàmbalee nag, Sëñ Abdou Karim moo njëkk a génne 100 000 teg ko ci taabal ji, ni ko na nga fexe ba mu sakkan lool. Daaw am nañ 2 million ak xaaj. Yàlla dogal ren nag mu jox waat ndigal ci bis boobu nga xam ne ñu ngi koy waaj fan yii yëpp. Bëgg nañ daal bisu 2 fan yi balaa boobu rek ñu am ci lu kawe suñ jot, mën ko yóbbul Sëñ Amdi Xadi. Man nag maa ngi woo koo xam ni képp koo xam ni yaa ngi safoo Océan FM di déglu émission bi te di ko safoo. Bu ko defee sama numéro 77 la, 567 59 74, 77 567 59 74. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.